Ambiance nañu fecc. Wuyu ma, tagal ma may ga foofu ñu ambiance. Yée, man daal en tout cas Pikine daal, en tout cas Pikine daal ngaa ko juddoo fa. Waa léegi du ngeen ma bàyyi man ma dëggal sama bopp. Waa léegi nag ku nekk am nga droit nga dëggal sa bopp. Ragal féete day xañ a wërsëg, nëbbatootuma. Waaw waaw, ah du ngeen ma bàyyi, am naa droit wax ci Mame Ndiaye. Da ngeen a moom nit ñi te du yeneen influenceurs yi ñu ngi dem di yéeg fu leen neex di wax, ngeen bëgg a empêcher Rox. Maam daal teel naa ñëw, lal na darabam, lalli na marché bi, jël xaas bépp ba pare daw dem dugg ruqam, jàpp ñaamburam toog. En tout cas daal teel naa taal. Xam nga togg moom da ngay teel a taal, teel a yàq, teel a dem marché. Dafa mu ngi noonu utiliser intelligence am, ngeen di utiliser ay tapotage. En tout cas daal man li ma ci gën a neex lépp, xaalis bi dugg na. Xam nga di coow moom mu ànd ak xaalis dafa neex. Lii géem bu neex la, mu ngi noonu. Bu kenn nag mere kenn, wax dëgg Yàlla yonent bi, dañuy ambiance fii nii, gàcce amu fi. Waa kay mu ngi noonu. Waa yéen dee leen tapoter rek ay millions tapotage. Maam a ngi encaissé normal. Maam da leen a teel a jiitu ci marché bi, lal daraawam, wommi ndeyu xaas bi yëpp. Xam nga ñun Pikine lañ dëkk, ay waga lañ, dañuy lang super. Mu wommi ndeyu xaas bi yëpp ñëw bàyyi leen ak ambiance bi, ngeen di ambiance ak tapoter, ngeen manqué. Ngeen di ambiance ak tapoter, ngeen manqué. Luka tegal ma vuruj nag, ñëw leen ñu ambiance comme ambiance a fi des. Ñëw leen ñu ambiance, du noonu. Waaw mu ngi noonu, macha allah, nii la. Waa kay jërëjëf. Man yi ngeen di bind yëpp arrangé, man yii yëpp man moom dérangé wu ma, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, wax fa dëgg Yàlla. Waaye en tout cas daal Maam Ndiaye bandi la, Maam Ndiaye bandi la, gone Pikine bii bandi la, fier d'être Pikinois. Dafa teel a ñëw ci marché bi, teel a ndugg, fekk fi jën yu mag yi, fekk fi sompaat, fekk fi ndugg mu baax mi, ndugg ba pare rek laal li sërëm vuruj dugg, bàyyi leen ak ambiance bi, tapote leen live bi mu dem 400 millions, 100 millions, 100 millions moom tubaarikàlla, 100 millions ci poche, est-ce que gënu ko? Wax dëgg Yàlla, yéen a ngi ridiculiser de. Si c'est trop, ça devient trop laid. Si c'est trop. Ah ay xaste moom bu ci amee rek mer am na ci. Bu kenn xas kenn, bu dee ay xaste moom am na ci ak ay gros mots. Ah kon nag yéen a ngi mer, wax dëgg Yàlla yëpp. Dégg nga, yaa dégg kii naan rok su caga, wuyul kii naan rok su nga ñaaw. Ah mais man lan laa fi def, lan laa wax lu jëritoo ngeen may xas? Mais Mame Ndiaye dafa teel a ñëw ci marché bi. Maam bopp bi na xaas bi yëpp, bopp ba tey mu ngi jël di dugal ci nafa. Maam bopp bi na xaas bi yëpp, bopp ba tey mu ngi jël di dugal ci nafa. Jël na xaas bi yëpp dem, bàyyi leen ak ambiance bi. Léegi lan la, du ngeen may nit ñi ji am. Léegi nag ngeen di ridicule nii di saaga waate. Lii lan la nii? Lu tax ngeen may saaga? Lan laa leen def? Ah yéen a ngi mer kat nag, bu leen ma saaga. Ah lan moo ko fi jar? Lii lan la nii? Lu tax ngeen di asaar newu si ma? Ah wuyu ma, bu leen kaay leen, nañ nekk nag sportif. Waa nañ de na nañu nekk sportif, bu kenn saaga kenn, wax dëgg Yàlla. Maam teel naa la lal moom bu di ngàllam la def, day jaay, demul salon, demul fenn, bu di ngàllam la def, jaay li muy jaay. Di ñëw boobu ba tey muy ropp rek dugal ci ndafa gi, di ropp robb yi di dem, blouson yi di dem. Man de jënd naa 20 blouson, sama waati may naa leen 20 blouson. Maam jaay ma 20 blouson, ma may ko sama waati. Man maa la jàppalee loolu ba pare. Ñun tam nag nañ ci jàppale nit ki tam, boo koy xeexal nii danga koy xeexalaale ci sa doole, du dëgg. Yéen ñooñ tam jënd leen ñu gis. Maam dinaa la wéef 200 000 nga jaay ma 20 blouson, ma may ko sama waa tim bi. Dégg nga, xam naa ne sax blouson yi gaa li ci des bariwut, mais man moom jënd naa wax dëgg Yàlla 20 blouson. Mu ngi noonu, comme ay xasteen ci am ak yii rek. Kon nag yéen a ngi mer, te yéen a am 400 millions tapotage ba pare di mer nii, di asaar newu nii. Lii lan la nii? Lii mbaa jàmm la? Pikine daal en tout cas, Pikine daal en tout cas ngaaka dëkku fa. Pikine ay nandite fa dëkk. Ubbi leen seen bopp yi ngeen def ci ndox ngeen bañ. Ubbi leen seen bopp yi ngeen def ci ndox ngeen bañ. Ñëw leen ngeen teel a lal. Kon nag jënd leen. Man daal li ma am laa concurrence wu ma.
Jënd naa ci Maam Ndiaye 20 blouson, may naa ko sama waa tim, acte la. Keneen ku bëgg tamit na nga jënd ca ka la neex, 1 million, 5 millions, géré wu ma loolu. Mais en tant que doomu Pikine bi ma doon, jënd naa ci moom 20 blouson 10 000 10 000 yi, may ko sama waa moom 20 blouson 10 000 10 000. Mu ngi noonu, blouson daa wala robe rek ak daal lu mu ci mënti doon, incha Allah. Bu ko defee ma may ko sama waa tim, bu ko defee affaire yi gën a neex. Yow man aw ma xaalis, man sagaru salaire laa yor di nekk mère deux enfants. Loolu kay baax na rek, faru law bay tanek neen. Maa ngi jàpp ci combat bi rek, du noonu. Ku yor nag say million mën nga koo def feneen ak feneen, mais nag bu leen ma xeebal nag, acte la rek ak geste. Ah, jarul nag ngeen may xas. Ah, yéen tamit da ngeen di nekk sportif rek, ñu ràmbal ko mu neex. En temps Fatima Tandia, ah, lan moo fi jar gros mots yi ak xaste beeg wax bi? Man de xuloo ma, xeexu ma, wax dëgg Yàlla am naa droit. Mu ngi noonu, wax dëgg Yàlla. Ah, mu ngi noonu de, ngeen gañe ba pare wër ci commentaire jàmbur yi. Wuyaa, jël pee ba pare di mer di xas nit ñi. Maam, soo paree nga jaay ma man tubaarikàlla sama sagaru 20 yooyu, jaay ma 20 blouson tubaarikàlla, ma may ko sama waatim bii. Su ma amoon nag lu ko ëpp dama koy def, mais xam nga jamono neexul, te mère deux enfants laa, te jamono neexul. Waaye en tout cas daal, wax dëgg Yàlla, mus tuut ak mus xew daal, ça me fait du plaisir. Jaay ma 20 blouson yu 10 000 10 000, yaa ngi dégg. Bu ko defee ma may ko sama waatim. Rosie, ñëwal. Rosie, tànnal couleur blouson, du dëgg. Waa kay, mu ngi noonu. Bu leen ma xeebal nag sama 20 yi. Eh, laay sa yes, bu leen ma ko xeebal, man jigéen laa te sama doole bariwul, wax dëgg Yàlla, te man sagaru salaire laa yor, du noonu. Mu ngi noonu, encouragé leen ma nag, geste la. Ah, mu ngi noonu de. Rosie, Rosie.
Non, su ci loo nekk damaa jékki-jékki live bi tëb taalaat naa
Laay faa jékki saay tëb di.
Mooy
laay faa jékki saay daal tëb. Wax dëgg Yàlla, mer moom waru fee am. Fii moom ku fi ñëw di xaste rek ak a di fi yëf, xamal na yaa mer. Yéen kay kañ a ngeen, yéen a jël pee feer leen play kay, yéen a gën a jaay, yéen a gën a am ay tapotage. Kon kay nag bu leen xas kenn, wax dëgg Yàlla. Man de jënd naa 20 blouson.
Waaw.
Waaw kay, mu ngi noonu. Après bu ngeen paree tim bi ngeen tànn rek. Bu ko defee tubaarikàlla dëkk bi yëngu, du noonu.
Dëkk bi yëngu, dëgg la de.
Waaw, mu ngi noonu rek.
Sénégal jëm kanam.
Xuuge xuugee mboqam. Pikine laa dëkk, je suis fière d'être pikinoise, nëbbatuuma làqatuuma. Xuuge xuuge Waaw, te lépp nag ci Pikine la, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, dompat sax ci sot sot la bokk, du noonu.
Te lépp ci Pikine la, te lépp ci Pikine la.
Waaw, mu ngi noonu. Waaw.
Ba pare c'est le Sénégal qui gagne.
Waaw, c'est le Sénégal qui gagne, mu ngi noonu.
Sénégal qui gagne.
En tout cas daal moom
Doomu Sénégal la, kii doomu Sénégal la.
Ah, mu ngi noonu daal. En tout cas daal moom teel naa ñëw, teel naa ñëw, teel naa lal lalam. Mu ngi noonu, wommi na xaas bi daal, jaay na daal. En tout cas jaay na jaayam.
Vraiment nag.
Gis nañ ne jaay na liggéey. Ah.
Ñoom nag ñoom ñoo jaay de, ñun jaayu man da jaayu ma, wax dëgg fa Yàlla. Waa man ku may soqi ma jaay.
Ah, doy na waar de.
Vraiment xale yi jaay ngeen nag, waaye nag wax dëgg fa Yàlla nag ay jàmbaar ngeen, ay femme brave ngeen, macha Allah. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Li ngeen di jaay moom ñëpp kontaan nañu. Ñun dañuy ambiance rek di ruube, waaye yéen ñëpp suñuy rakk ngeen, macha Allah, ay liggéeykat ngeen.
Waaw.
Vraiment.
Man de ruubew ma, ragal féete day xañ a wërsëg. Fi ma féete laa féete. Comme léegi ku nekk fa nga nekk da nga koo fësal, man fësal naa sama bos, rafetlalu ma, waxuma nangam sangam. En tout cas daal, en tout cas fa ma nekk laa nekk, fa ma féete laa féete, fa ma jënd blouson fa laa féete. Jënd naa samay blouson ci Maam Ndiaye 20, du noonu. Rafetalu ma, sama yoon nekkul ci leneen ak leneen, nekkuma ci diggante bi naan nii ñuul na wala xonk na, du dëgg. Waa kay, comme ku nekk fa nga féete ngay féete. Ah, Rox tamit am na droit féete fu ko neex. Waaw kay, je suis membre jusqu'à la mort. Léegi nag lan la ci waaye man? Ah, ñeneen ñi dañoo ñëw dëggal seen bopp, léegi man tam damay dëggal sama bopp. Léegi luy problème bi? Lan moo tax ñu ne Rox warta dëggal boppam? Rafelatuma, rafetaluma, nekkuma ci diggante bi naan Yàlla baax daa, déedéet. Ah kay, mu ngi nii, mu ngi noonu ak kanaat kii de xàmmewu ma ko. Babelo, yow moom mën nga rafetal bu fekkee da ngaa mal placé.
Man damay jaay cuuraay, moo tax bëgguma xale yi mer. Man damay jaay cuuraay rek.
Waaw, mu ngi noonu. Man de faale ma ko ma mere, parce que man fayuñu sama kër, wax dëgg Yàlla. Rafelatuma, kenn fayul sama kër, kenn fayul sama location, kenn fayul sama wifi, du dëgg.
Lii man mii maa ko wax, te bu ngeen ko déggatee man la ku mer màttal sa bakkan wala ngeen jëlaat ngeen dem ngeen 72 heures. Ah, ay wax dëgg, mbir ka day am fu muy toll. Bu ñëpp dëggalee seen bopp, yow tam da ngay dëggal sa bopp. Te du ñoom fañ féete dañ koo féete dëggal seen bopp. Man ma dëkk Pikine, juddoo fa, yaroo fa, lu tax may nekk si diggante bi di rafetal? Je suis maam avec maam demain, maam jusqu'à la mort. Maam def yëfu bandi, teel a lal tubaarikàlla, teg ay yëfam, nit ñi di dem salon di puudaru, moom muy wommi xaas bi di dugal rek ci caméra bi, di wommi, di wommi, di wommi, di wommi, di wommi, di wommi ba ngeen ñëw rek mu muur xaalis baak darab ba rek ne vuruc. Bàyyi leen ak ambiance beeg tapotaas bi. Ok, on peut être l'intelligence comme ça, on peut être yeewu comme ça. Waaw, keneen tamit ku jaay tamit noonu la, jaay daal jaay la. Waaw, ku yéene daal sa xaalis ka nga ko yéene nga jënd. Man maam laa yéene, fa laa dem jënd samay blouson, may naa ko samay abonné. Lii daal laa wax. Xanaa nag ku ma ci dóor yaa ma tooñ, ku ma ci sox yaa ma tooñ, ku ma ci saaga yaa ma tooñ. Fas ma ceeg meer matteeg meer te xànjoog meer lépp laa ci yemale. Sama fou de ça. Kan moo bokkaat ci tim bi ku bëgg a yéeg? Après Rose nga xool couleur yi, tubaarikàlla, da ngeen dem nag ca page ba ngeen xool couleur blouson yi, ngeen xool couleur robe yi, ngeen xool ban couleur moom moo leen neex bi leen tendance, ngeen jël. Bu ko defee dëkk bi yëngu. Waaw.
Balance jàddu ko musique daw.
Waaw, musique daw. Ala yaa ba rocc rek jam ku dee sa yaay juraat, ñu xali rek ca kaw kontaan continuer.
Man moom ñeenti parfum ya ma dese woon sama goro fi mu toll nii teg na ci loxo.
Waaw.
Waaw, dëkk bi neex.
Kon fa Yàlla man sama cuuraay bi rek lay topp nag, jaayaguma nag.
Waaw.
Ci leen ngeen ci li ngeen nekk.
Mu ngi
L'essentiel daal, c'est le Sénégal qui gagne. Lii ñuy def yëpp tamit marketing la, soo leen ko xoolee ba xool marketing.
Dëgg la, te ba pare maam sax nag wax dëgg Yàlla yonent bi, bagage yi day doog a ñëw te bagage yëpp ñëwuñu. Incha Allah xam naa bientôt rek bu yeneen bagage yi génnee dëkk bi gën a yëngu. Du noonu? Waa kay, man nag bu dee saaga yeeg yooyu moom miis naa ko, loolu amul benn problème. Waa kay, ay laalaake sel dem leen ngeen jënd ci laalaake. Laalaake dafa xaw a yéex a ñëw ndax maquillage beeg salon bi da doon jël temps. Maam dafa teel a lal.
Ruube de, ruube da lay def.
Maam dafa teel a ñëw jël xaas bi yëpp ba pare dem yoon. Ba pare beneen yoon tam ngeen defaraat seen kii yi débordé na, te xale yooyu buñ groupe dañuy sàcc de. Def leen très attention, def leen attention ñu wommi leen. Ngi saw ay leen ngeen teel a lal ngeen di maquillage soo ko defi yow. Maam ñëw rek def bodi ngàllam kala ndax kata da def bodi ngàllam wommi xaas bi yëpp, di jël 500 di dugal, 10 000 di dugal ci nafa gi, 5000 di dugal ci nafa yi, di dugal di dugal ba nafa gi fees. Mu jaay ba jeexal, ngeen ñëw mu laale ay dara ba mag caméra am ne leen jël leen ambiance bi.
Sa tim bi en tout cas, sa tim bi ñii dañoo farfee, ñii farfale.
Ah waaw, mu ngi noonu. Loolu kay man nangul naa leen ko.
Ku nekk sa xaay.
Nangul naa leen ko de.
Xaay xaw fay xaay xaw fay xaay.
Babilo maam Njaay mooy sawaas di bandi.
En tout cas de TikTok bi tey li Mame Ndiaye live, Mama Vulgaire live, benn safewu ci. Live Rose bi daal Live Rose bee dàq tey ci àdduna.
Maam dafa teel a ñëw. Maam dafa teel a egsi, dafa teel a ñëw lal ay jënam. Maam dafa teg supameem, teg karotam, teg nawem, teel a ñëw. Ñii teel a ñëw marché, ñëw teel a jënd, mu jël di dugal ci nafaam, di jël di dugal ci nafaam. Lan tant que yéen ngeen dem salon di maquillage oo ko di sol seeni escarpin wa ka defaru, moom mu ngi jaay rek di dugal, di ñuqi, di dugal rek. Da leen a waaxu, da leen a teel a njëkk a ñëw. Wommi xaas bi yëpp. Maam Njaay mooy bandi cerveau woo di sawaas. Lan tant que yéen ngeen di ñëw di bongo maani di installé bongo yi.
Ambiance nañu de, ambiance.
Lan tant que ngeen ambiance, wommi na leen daw ak xaalis ba. Wommi leen, wommi leen.
Ngeen naan tapote leen, nit ñi di encaissé xaalis, ngeen di wër laay fu jàmbur yi naan 400 millions tapotage. Xale ya def ful ñëw. Sama bët yaa ngi jooy. Xale ya def ful ñëw. Ñu daal di jël ñaari super bi jógee jëpp yëmbal. Kan demal nga jël sa commande bi, barki Seydina Muhammad, maa ngi dee. Xaar leen ma ñëw.
Rox na ko dëgg fa Yàlla, ñaari côté yëpp a jaay na, génn ci lii nga nekk. Fatima Tandia, Maam Ndiaye jaay na, Mama jaay na, nan waxante dëgg nag.
Ñoom ñaar ñëpp jaay nañu. Te ñoom ñaar ñëpp xoolal lii la ñu lii ñuy defar sax marketing la, day tax xale yi gën a jënd. Ku nekk di gën a xëcc di jënd.
Ñoom sax ñoo jaay, ñun ñii ñoo pet, ñun ñi nga xam ne soqeekooguñu vraiment, ñoom ñoo jaay, ñun ñi jaay ñu dara. Ay waay xale may la ñu tuuti ñu jaay vraiment.
Non lii
C'est le Sénégal qui gagne.
Non lii tey, non lii tey dama doon saw. Maam Ndiaye, Maam Ndiaye mooy sa barki yonent bi. Maam Ndiaye bu jàngoon day, Maam Ndiaye bu jàngoon du gudd fan, day dee. Maam Ndiaye, barki Yàlla, bu jàngoon, ah, barki yonent bi, du gudd fan. Xam nga da ngeen di jël ay super pour yëpp ci xale yi, solal leen ay tiset. Dama leen di wax carte gi ni mu demee. Da ngeen a jël ay tiset yëpp ci ay xale, ñee jóge yëmbal, ñee jóge croisement Ngunjaan, xale yi sol ay tiset. Maam teel a ñëw ci marché bi lal. Xam nga lal na plus de 3 heures de temps, ngeen di maquillage lantaak, ngeen di mise en pli, di pose seeni xef. Maam di jël rek di dugal ci nafa gi, di jël di dugal ci nafa gi, di jël di dugal ci nafa gi, ngeen di maquillage muy dugal ci nafa gi, ngeen di soli daal muy dugal ci nafa gi, ngeen muy dugal ci nafa gi, di dugal ci nafa gi, di dugal ci nafa gi ba ngeen ñëw. Laataaka boo nga maa ni di installé, mu lalli ay darabam rek ne avant police yi di ñëw, parce que maam fi mu lal dañuy tere ku fa jaay. Avant police espagnol yi di ñëw pour lalli ay daraawam, maam lalli na ay dara buub xaalis bi dem ak moom. Kan laay kan man mi?
Ah.
Non, non, déedéet, déedéet, maa ngi wax. Est-ce que yow sérieuse demul Rosie? Rosie, lii tey dama doon saw. Kii nee na Rox jël ma s'il te plaît. Kan laay jël? Ah, man dinaa leen fi jël tubaarikàlla. Fii kay tey moom ku ma xamul moom doo fi yéeg. Tey moom ku ma xamul doo fi yéeg. Ngeen jàpp benn nit di ko xeex, yéen ñëpp, yéen ñëpp ngeen jóg. Xanaa xamoo Yàlla bëggul loolu.
Sénégalais nag léegi nag xool leen yéen nag, xeex yi nag war naa doy nag. Ngir Yàlla, ñoom ñaar ñëpp suñu sœur lañu, ñoom ñaar ñëpp ay sénégalais lañu, ñoom nañ leen jàppale, ñoom ñaar ñëpp ay femmes braves lañu, nañ leen jàppale ñu liggéey.
Man de tapote ma jaaxal. Ma ne ko ci tapote yi laa wax mbete waa kër Bovaan.
Dëgg la, def na erreur, mais après pare na ci, chaque jour nee na leen.
Moo yéen du ngeen ñu may suñu jàmm. Ku def erreur taxaw ne leen baal leen ñu, ngeen bëgg ñoo rey, ngeen bëgg ñoo may ñu jàmm. Yéen may leen ñu suñu jàmm. Fii ñëppay juum. Moom sax am na grandeur taxaw na leen baal leen. Man mi toog wax ay bal nag, man damaa génn na leen baal leen ma.
Wax dëgg, léegi nag war naa jeex nag ñun.
Vraiment nag war naa mën a jeex nag, ndax tey wax dëgg Yàlla nit ñi kontaan nañu, ambiance nañu, jaay ngeen vraiment, na wax ji jeex nag, ñu gas ko suul ko nag. Vraiment bu dul dara ay xarit ngeen woon, na rafet rek.
Mun nañoo juboo, waaw, na rafet moo gën. Lu ñu sekk amaana yéen ñi nekk seen ginnaaw téléphone yi, man mii sekkuma ko ñoom xaw ma.
Non, non, bul wax loolu Rosie. Man arrangé wu ma parce que ñii xamuñu ay arrangement, ay baadoola lañ. Ci maanaam harmonie bi ma nekk nii, ci harmonie bii laa nekk. Rafet rafet la tuma. Ay baaral amu parce que xamuñu baaral boobu ba tey nit ñaa ngi baaral di ñuy gën a yokk. Fantaïsta.
Fu ma nekk mënu ma wax lu bare. Xam nga maam ban heure la taal? 2 heures du matin États-Unis. 2 heures du matin États-Unis la taal. 2 heures. Yow Babelo.
Waa kii di Serigne Nandi te sama waa ji.
Fatima Tandia wu jëm.
Waa Serigne Nandi te xanaa yaa nekk ci ginnaaw.
Mais
taay leen yëf sarab ndayu bi xale rek.
Ajaratu Rox, yow tay sa xeetu communication fi nga ko aj doo ko wàccee tuuti ngir Yàlla.
Ah.
Ayow ñu fay la publicité, da nga am ñu lay publicité gratuitement di ñëpp seen.
Waaw, yow kon waaru woo yow kon ci loolu noonu.
Non, lii moom foog nga wàññi ko.
Ah, yaa nekk sama ginnaaw de.
Dama jaxasoo.
Ah, sama papa ji yaa nekk sama ginnaaw.
Non mais lii dafa ëpp.
Dafa ëpp de. Gars yi ni ngi leen def nii dafa ëpp. Il faut nga wàññi dose bi tuuti, wàccewaat communication fi nga ko ak nii niveau bii gars yi xamuñ loolu de.
Ah, sama papa ji de, niveau bi ma nekk yow yaa ma fa teg. Yaa nekk sama ginnaaw de, yaa ne ma nii la ak nii ak nii. Yaa gis keroog publicité ba na nga ma ca.
Man dama waaru ba nga ko ajee, ma gis gars yi di dem di xool, ma ne ah, Glam Travel nag juumuñu.
Ah, so sama papa ji mu ngi noonu de. Man de xam nga ne man moom yow rek man laay topp moom.
Xam nga Sénégal fi ñu waroon a comprendre. Amul benn influenceur bu bëggul a gis Youssou Ndour fii ci Sénégal, ba ci man mii tëdd fii amul. Mais ci yow la Youssou Ndour dem nag yéegal la seenam, présenté la tubaab bi.
Dëgg la de, barki Seydina Muhammad.
Amul ku ko bëggul gis, maanaam bës ci Sénégal ak Afrique mu ngi yem ci Youssou Ndour.
Dëgg la.
Daf laa teg ci public bi, présenté la tubaab bi ci anglais, ma di ko dégg.
Waa loolu nag doo ma ko tekki laatal pour man ma gën a comprendre.
Xoolal, daf laa xam nga da ngaa bëri kersa.
Waaw.
Mu xàcc la ba nga ñëw nga dugg 1960 di jalgati, kenn xamut la ngay def rek. Youssou Ndour na leen kii ngeen gis nii. Jigéen la, dama woyoon benn woy buy jàmm ak boole nit ñi. Nit ñi fàtte ko, influenceur bu mag la Sénégal moo ko yëkkatiwaat ba nit ñi xam ko. Tubaab yi di la tàccu di photo ak yow.
Ah waaw, keroog kay moom minik moom wàcc na moom, wax dëgg Yàlla.
Tubaab bi soo demee nag laajuñ la autobiographie pour nga signer leen ñu ne kii Youssou Ndour
Barke Seydina Muhammad, am na ñu may dégg bi ma génnee ñoo ma ko doon wax carrément ba ci vidéo bi ma dugal, benn tubaab moo ko def yónnee ma ko ne ma kaay mu ngi nii, man maa la ko vidéo.
Nii noonu la demee ne léegi nag yow boo nekkee level boobu. Da nga foog ne Glam Travel xamuñ ko. Xam nañ ko de, moo tax dañoo sonn bala ñu laa jot nag, amul fu ñu jaaru.
Ah.
Bañ ma njëkkee contacté dama leen ne kooku dof la moom, kenn xamul lu mu bëgg, lijjanti leen ko seen bopp.
Ah dëgg waa léegi xanaa kon beneen bi nga xam ne yow yaa ma ko lijjantil waatal, xanaa boobu kon bu pib ba génnee kon dëkk bi yëngu.
Non, li ma bëgg nit ñi xam ko mooy ku bëgg a siwal ci réew mi right now bu ñëwut ci yow mu ngi ci erreur. Li man moom su ma wax du bari. Ku bëgg a siwal mbir ñëwut ci yow mu ngi ci erreur bu dul jeex. Parce que dafa am nu Wally di communiquer te nit ñi duñ ko seetlu. Mu am nu Youssou Ndour di communiquer te nit ñi duñ ko seetlu. Mais yow Rox, right now soo yëkkatee kenn dafa am ñu ciy jàppandoor di mel ni luy contre te pourtant contre gis nga man dama koy wax, man damay bëgg 72 heures tappaas naa fi nit ñi ba sonn, kenn xoromalu ma, kenn faalewu ma. Gis nga internet lu négatif amu ci, positif rek a ci am. Tey ñi bari ñu ngi doon jël sa photo, sa vidéo pour ñaawal la, loolu leen ci jublu, pour caricaturer la. Nga toog bam yàgg génn sans filtre nga gën a jongo ma. Ma ne waa xale bi moom lii kay moo tax Mafal doomaraam ji doon ko may gaynde application yi. Xaw nga rey Mafal watkat bu amul dara.
Te ba pare.
Di jëf.
Ba pare père. Xam nga tey affaire bi su ma ko dugalee woon noonu rek du am buzz.
Non, fu muy amee buzz?
Waaw kay.
Du am buzz de, mais waxuma la loolu sax, mais Glam Travel bi ñëpp leen xamaat. Xam nga ne ñu fa daan dem den daan am complexe, dañuy dem xotti ba pare ñëw naan dañoo naan ay su lii ak lu kenn xamul.
Dëgg la.
Mais yow yaa leen defal positif, maanaam publicité bu positif. Xam nga ma wax la dara di nga ko bàyyi xel. Am na ku demoon Glam Travel. Bi mu ñëwee lu mu wax dafa métti, su démb doon tey du ma ko def. Xam nga pub boobu baaxul.
Tey rek maa ngi koy gis muy yàqaat naan maa ngi waxaat ci sirisik bi bu kenn.
Xam nga loolu baaxul. Léegi loolu bu doon Allemagne den lay porter plainte.
Dëgg la. Ah.
Yow yaa dem xotti lu sa taat ñu xotti la nga ñëw di leen contre, mais yow sa bos da nga assumer loo ñi koy def. Non, sa xeetu communication man ci kanam tuuti maa ngi taal foog ma jàngat ko réew mi foog ñu dégg loolu.
Tubaarikàlla, ah sama papa ji nag di la sant di la gërëm, sama communication nga di ci jàpp bu baax, waaye tey tubaarikàlla jaaxle woo tey ci doomu Pikine bi ni mu teelee ñëw lal bopp bi xaas ba pare dem yoonam, bàyyi ñoog ambiance beeg tapotage yi.
Kan si?
Wala yow seetaanoo sànq laay fii.
Mame Ndiaye Savon.
Waa.
Kooku di doomaraam. Nee naa leen ku koy xeex yaa ngi ci erreur. Loolu neexut de Rox, kaay ma wax la dara te déglu ma bu baax. Gis nga sénégalais yi ñu ngi jikko yoo xam ne Ku ko xamul yaa ngi ci erreur. Man Cheikh Ahmed nag, Yàlla daf ma dimbale, ma jóge ko Gàmbi, di ab Gambien, ñëw Sénégal, xam leen ba pare, jàkkaarloog ñoom ne dama leen a xam, di dund ci ñoom te mënuñu ci dara. Nga xas ma, ma def ko mbégte. Nga saaga ma, ma def ko mbégte. Nga bañ ma, ma def ko opportunité. Taxaw seen biir na leen nitu intérêt la. Te ba tey dama koy ndamoo di ko bàkkoo.
Waaw waaw.
Gis nga nag Maam Njaay mii, ñu bari di ko xeex, bañuñu ko, bëgguñu keneen. Moom moo leen déranger. Ngemb bu ñu ngemb, xoolal Jaara Vaas, démb la ay audioom génn, ñu cottal ko normal. Waaye karta gi fa muy neexee rox ay quelques mois ci kanam. Di nga gis sénégalais ku ne tas sa sabar naan biñ nangamee sa ndey, ñoo la jàppale, ñoo la ngemb, fenkat nga, sàcc nga. Li xew yëpp ñu ngi koy xam, mais dañuy gis dëgg gi nëbbu ko, mel ni gisuñ ko. Léegi nag Maam Ndiaye mu ngi mel ni dafa daanu fan yi, ah. Mais loolu mooy yëkkate koom ci kaw.
Merci, jërëjëf.
Xam nga vélo, pour nga dem, benn tànk bi faaw mu des ci ginnaaw, bi des ginnaaw moo lay yóbbu kanam.
Dëgg la.
Fi mu nekk joojoguloo, xam nga tabax na étage am, def communication bu kenn attanul, mu ne pat ak intellectuel am du yoonam. Maam Ndiaye, sénégalais mel ni den koo contre di ko attaqué, mu gën a baax diw dàqa jaay, gën a jarle, téye boppam. Léegi nag ci kanam tuuti tuuti, sot yomb na, waaye bëgg nit di ko jàppale te Yàlla tax a jafe. Nit dajji bal nga jënd ko benn yoon mu jeex, looloo ko yomb, sa yaramay tàng rek nga def ko.
Dëgg la de.
Waaye sax ci di jënd comme ni ñuy jëndee diwu maam, sax di jënd comme ni ñuy jëndee diwu joojo, lii moo jafe. Loolu nag li soose yi naan ni boroo mammee kooma tuulaa bu ko long, ca kanam la ñuy xam.
Dëgg la.
Kan mooy jàmbaar ak kuy yambar. Maam du jàmbaaru nonsense yi. Maam jàmbaaru fàkk tëdd la, te ci kanam lay leer.
Ah waaw.
Léegi nag li xew nii, pour kokkali maam la, mais pas pour jàppale kenn.
Waa.
Rox, man boo ma doon jàppale, danga may jàppale ci ba ma amee problème, maam di ma jox xaalis, ci ngay ñëw jox ma sa xaalis. Waaye doo xaar ba ma joteek maam nga ñëw ne danga may jàppale. Loolu danga may sotle parce que maama la neexul.
Voilà.
Li xew yépp xam neen ko, maa ngi toog di seetaan rek. Waaye dafa nekk ne mbiri jigéen boo ci duggee rek tuuti. Waaye ñoom ñi seen bopp xam nañ ne mbir mi dëgg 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 nekkul ci tapotage yu bari. Yow ki ëpp Fatou Ndiaye du ma la ëpp ay
House of Zealand bu kii Bobaan.
Ba xaaral rek, balaa House of Bobaan bi, Fatou Ndiaye moo la ëpp abonné, mais bu rëkkee live nga rëkkee live du am dara. Dafa am ñu moom ay abonné ci TikTok bi ngir ay vidéo, am ñu moom live yi, am ñu moom influencé nit ñi. Fi nga teg sa tànk nag ci internet bi nii nii nii, li lay wan ne baax na rek rox mooy feek yaa ngi déranger rek baax na. Bis bu ñu la ne ndeysaan baaxul.
Dëgg la. Te fan yi nag macha Allah contrat yi nag dafa gën a yokk papa, ñaanal bu baax.
Waaw, ndeysaan, ak neen ko dimbali. Non, fi mu nekk nii bu ma ñaanee damay ragal Mafal jooy ba wadd.
Baal ma faal, baal ma faal sama waaj.
Mafal du ma ko bàyyi, ma koy du ma ko bàyyi.
Bàyyi ma faal.
Man xoolal, képp ku réglé wul di la doxaan, dina doxaan yaayam. Awma ci benn
Man de xam naa ne nag danga maa bëgg a lambal, waaye temps yi nag bu ma la waxee nag, ah, temps yi nag gëj nañoo waxtaan, naa la wax temps yi sama far bu bees bi.
Non, du ma la lambal de, mais yow xam nga lu la Yàlla nattoo.
Ah, maa sonn lii.
Ñi tekkiwu dara ñooy ñëw naan yow leen nopp te xamuñ seen bopp.
Parce que Seydina.
Ku fekk Mouhamed rek bañam yu bëri yi mel ni bale woon ak naa.
Ah, commencé ti nga baal sama père Christian, barki démb la ma fi may gaynde gu rëy.
Gaynde gi yàgg na koo dajale de, tay dafa daanu.
Ah, bàyyi sama xarit bi waaye bàyyi li.
Mais Mafal application yam doon mayee gaynde, ba ma ko weeree la application ba yàqu, mayeetul gaynde.
Non, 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 xoolal wuyu ma, moom moo ko bëggul rek nag, waaye gaynde gi ba tey parti yaa ngi fi. Baal sama jëkkër ji, iñaan nga toro, ku ma bëgg a tax nga yàqal ma ko.
C'est que yow benn problème nga am mooy da ngaa mën sa nit.
Danga maa gis.
Xoola sa nit day daanu sa doo bëgg ku ko tudd. Maa ngi fàttaliku benn bés.
Nii la may
Am ku ñëwoon fii naan la sa papa cuucu bee génn, nga ne oh, bàyyil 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 boobu, bàyyil boobu.
Waaw, bàyyil boobu, ma kenn ci la tudd ma ñeex.
Léegi nag yow sa nit bëggoo ku ko tudd, waaye dëgg-dëgg sa gars yi seen gaynde yi réer na ci TikTok bi.
Ay déedéet, gaynde yaa ngi ñëw. Keroog rek may na ma gaynde gu nganda ngand, ba tey gaynde gi.
Mais waxal ma waa Glam Travel.
Neen fay ndax yow leen fay nga recruter gratuitement. Neen fay.
Tubaarikàlla sax yeneen ak yeneen judduwaat na fa de papa, damay demandé te xoolal pib boobu xam nga kañ la, depuis mois de août laa ko def.
Mais bis bu baax nga doon seet.
Depuis août laa ko def. Léegi bi ma demaatee nii damaa rëkkaat yeneen ak yeneen yu bees. Léegi nag nañ génne boobu. Léegi ñoom dañ buñ toogaatee dans 3 mois 4 mois dina am yeneen yu génnaat.
Mais lii daal c'est pas le marabout, c'est Dieu.
Waa c'est Dieu nag mu ngi noonu de. Te ba pare nag ndeysaan Glam fi mu toll boo xoolee abonné yi yéeg na. Parce que dañoo jël vidéo bi, dama ne ko moom mu dugal ko, moom moo ko njëkk a dugal, man ma mel ni yëguma ko. Léegi bi mu ko dugalee ñu ne yaa dugal nañ vidéo am te yëgu ko, ñu yabal nit ñi ca page ba. Papa nag sama papa ji yàlla na la Yàlla lafal ca yaa intelligente.
Yow boo ko yëgutoon. Boo ko yëgutoon sa image la, bu la neexoon nga ne leen génnee leen ko.
Doo nit. Lépp nag moom la, moom moo nekk ci ginnaaw.
Yow rek yaa leen defal message bi ma leen yónnee démb waa Glam Travel.
Aha.
Dama jël suma taa bind ko normal.
Dëgg la.
Ma ne leen ne am na ñu fi jógee dañuy laqatu, am na ñu fi jógee dañ leen di contre, mais kii deful ba pare siiwal leen. Ba pare encouragé client yi. Kii mooy le meilleur, na ngeen jàppanteeg moom.
Ah dëgg la de.
Na ngeen jàppanteeg moom. Live bi nag léegi moom sa 30 minutes war nga koo yokk. Gars yëpp ñu ngi jooy ne da nga ko war a yokk.
30 minutes amatuma jot, xam nga temps yi damaa commencé lekk sama xaalis ci TikTok bi.
Waaw dégg na yaa ngi vacances lu neex.
Maa ngi lekk sama xaalis, moo tax léegi dama leen di ñamal tuuti rek bàyyi fi coow li wiññeeku dem duggaat. Waaye tey ajaratu Maam Njaay dëbb na réew mi de, sama sëriñ.
Kenn day moom, kenn day moom.
Réew mi daanu na wax dëgg Yàlla. Mbumbaay ambiance ul encaissé na xaalisam dugal ci.
Ba pare nag ambiance ak yuuxoo nit ñi di la xam nga man lan moo ma jaaxal. Yow yaa ngi jaay, yaa ngi gërëm ne kii moo la may lii, kii moo la may lii. Maam du gërëm ku ko may, maam day jaay rek dem yoonam. Neen bàyyi naxante bi, neen bàyyi naxante bi, xam ne lu bari amul njëriñ. Waaye nag léegi tey rek yàggatul, ñu ngi ci lan novembre, ñu xaar ba boori mai, boori juin, ñu xool nan lay demee. Sénégalais wër rek jàppale nit ñi te Yàlla tax mënuñ ko. Bu doon loolu ku ne jàppale sa mbokk. Bu doon jàppale nit moo leen ñor, kenn ku ci nekk am na koo war a mën a jàppale.
Dëgg la de.
Mais duñ jàppale seeni mbokk, jàppale wuñ kenn te Yàlla tax.
Dëgg la.
Sénégalais bu leen ne ndeysaan ndeysaan boobu da koy jël atu pour ëllëg mu xasee la ko.
Dëgg la. Ba pare nag papa, damaa jënd 20 blouson ci ajaratu Maam Ndiaye Savon pour may ko sama abonné yi 20.
Yaa gore.
Mu ngi noonu. Léegi nag keneen, waaw keneen tamit ku taalaat tamit na nga jënd rek, du noonu nga jënd ca ka nga bëgg a jënd, bu ko defee dina gën a baax.
Comme man maay seen maam, yow yaay seen yaay. Léegi man sas ma loo bëgg ma jënd ko rek, ma yokk ko ci nga may ko suma sëti.
Waa léegi papa yow jëndal, bu ko defee yow moom jëndal 30 parce que yow boos nga. Jëndal 30.
May ma nii, loolu dama koy def nu mu gën a gaawee. Loolu du xaar yow.
Léegi sam papa jënd na 30, man jënd naa 20, muy 50 pièces ci ñun. Xanaa réew mi yëngu na ci ajaratu Maam Ndiaye Savon.
Ku mën rek na def.
Ku mën rek na def.
Waaw ku mën daal.
Ku mën nag defal. Ñun nag li ñu yor ñun loolu lañ gis. Gisuñu leneen.
Ñoo ko moom nag, du sponsor.
Ñoo ko moom de, wax dëgg Yàlla.
Du xaalisu sponsor de.
Waa keneen tamit ku mën tamit rek, képp kuy taal live comme ñu ni tamit mën nga def tam comme nii nga jàppale. Xam nga jàppale tam day xaw a ànd ak dara. Newul ci ay wax nii rek ba mar. Waa éléphant Dubaay bi tam wax leen ko tam mu jënd, nee leen ko na jënd bu yoree xaalis.
De kaay nag de am na ñoo xam ne wax leen man bu wax jeexee mënatuñ dara nag xarit.
Ah nañ jënd du jënd.
Ah non, bul dugg foofu, foofu du baax.
Man maa ngi ñëw léegi tubaarikàlla Wave. Yéen ñi fii wax ay waxu King Saliou. King Saliou ñëpp lay jàppale. Man mii jëndal na ma fi billet, wax dëgg Yàlla jëndal ma fi billet. Waaye
Moom benn ñaata lay jaayee li muy jaay?
Benn 10 000 francs.
10 000 francs, 300 000 la. Maa ngi koy weef léegi yónnee la capture.
Waa léegi man, waa léegi mu ngi noonu, man tam ma teg ci 200 000, kon muy 100 000 ci ajaratu Maam Ndiaye Savon ci ñun. Sama tim ak waa tim Serigne Nandite Serigne timu Serigne Ah.
Maa ngi fii Tim Rox. Maami Luka.
Ah mu ngi noonu.
May ma nii ma yónnee la suma capture léegi, ma nekkuma ci wax ak suba la ngoon ak gannaaw suba. Maa ngi laal léegi capture bi yónnee la ko.
Am nga Wave bi?
Maa ngi amee Wave bi. Non, Wave am moom laay woon nii. Maa ngi koy woon nii sax mu ngi sonné. Yónnee ma Wave am.
Waaw man moom xaw ma Wave am, xanaa nga xool rek bu fu wala bu beneen.
Wave bi ma ko war a Non, man xam na xaw ma numéro fu maam ci boppam laa xam numéro.
Waa léegi yow jëlal numéro am, yow nga dugal ko ci man tam maa ngi ñëw dugal sama 200 000 léegi.
Maa ngi koy dugal léegi, ma yónnee la capture bi, wax ji jeex.
Waaw, léegi.
Jeex na, yéen doxal leen xale yi seen papa ci suuf.
Waa Kontaan nañ papa Serigne Nandi te jërëjëf.
Rocc rek jam.
Waa ku dee sa yaay juraat, jërëjëf. Kon nag mu ngi noonu léegi nag, macha Allah, mu ngi noonu.
Maman Vulgaire ñi ngi teralaate ay fleur rek. Ñi topp Maam Ndiaye, yéen a ngi teralaate ay fleur rek. Xanaa ñi topp Maman Vulgaire nekkuñu ci live bi teral ma fleur.
Léegi tubaarikàlla.
Génne fii nga dem fële.
Comme léegi Waaw, tubaarikàlla, Télé Sénégal ak Canal.
Yaa ngi salu rek.
Ñi topp.
Jëlal leen ma waa kër gi, bu ngeen fi séenee waa kër gi rek yéegal leen. Léegi nag tubaarikàlla, macha Allah, comme léegi yëf yi dafa toll ba ku nekk fa nga féete nga féete, nëbboo ko. Kon man it jamono ji bu ma toogee naan damay nëbba toog damay rafetal, kon duma gor. Ragal féete day xañ a wërsëg. Lii ma wax nii, lii laa wax te man la engagé. Ku mu metti nga désabonné tey, ku mu metti tamit nga jëlaat nga taf ma nga 72 heures, parce que mbir dafa am fu muy toll. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi nag, comme ñenn ñi dañoo dem toog ba fësal seen bopp, kon man tam aw ma dara lu may tiit, aw ma dara lu may ragal. Kon nag ñun Pikine lañu dëkk, xuuge xuugay mbokkam, c'est de la pikinité, du dëgg. Léegi nag kon ñun ñoo jënd, man jënd naa 20 blouson ci ajaratu Maam Ndiaye Savon, may ko sama waa tim. Loolu après ñoom Rosé ak Julaaw ak ñooñu dinañ ko kii. Serigne Nandite jënd na 30. Serigne Nandite nag ay yosam moo xam ci tim bi la koy maye wala moo xam waa timam la koy maye Nandite yi, du dëgg. Waaw, mu ngi noonu. Loolu nag la ñu am, bu ñu kenn concurrencé kenn, geste la rek. Concurrencé wu ñu képp tamit, ku mën a yéene sa nit ay millions tamit nga def ko, mais ñun li ñu am rek moom lañ def, te ku nekk li nga am ngay ndugge marché, du dëgg. Moo xam blouson, moo xam robe la, moo xam lu mënti doon, du dëgg. Ay King Saliou nag bu leen ko fi teg, boo leen di comparer da ngeen di comparer lu comparable. Man bu leen ma comparer King Saliou, ku ne xam na ne King Saliou mooy number uno. King Saliou millionnaire la, te man jigéen laa rek, yor sagaru salaire, yor sama ñaari doom. 200 000 yi sax da munuma ko, dama koy génne ba pare rek, xam naa takk buum xaru. Waaye nag yéene la rek, du dëgg. Waaw, mu ngi noonu. Kon bu baaxee ñu dem, dafa mel ni DJ bi yéeg na aku sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Waa ajaratu Télé Sénégal, merci beaucoup vraiment ci fleur yi. Du nii Ñu ngi lay fay.
Maa ngi leen di nuyu. Ça va? Fatima Télé.
Fay nañ la.
Torop macha Allah, defati nga dangaa mën sa nit.
Akku fay naa la, Roro fay naa la.
Ako ça va bien.
Waaw.
Tata Fatima nuyu naa la yaa xarit.
Mu ngi nii. Lii nag ñu def nag moom, bu la neexul nag, wax dëgg Yàlla, bu la neexee nga taal sa laay, mais ñun nag saagawuñu kenn, te yéen tamit ki ngeen bëgg ñun accepté leen nañ leen ko.
Te nag bu la
Ñun tamit wax dëgg Yàlla, bu ngeen man sax man laay wax, ndax man la engagé, ndax sama tim bi am na ñoo xam ne man ak ñoom bokkuñu sax yoon, mais teewul ñoom ñëpp ci sama njaboot lañ bokk, te nangul naa leen ko. Man tamit nangul leen ma. Kon nag jarul ay récupération di saaga. Kon nag jarul, parce que nag defuma fi dara lu aay, waxuma tam dara lu aay, parce que yéen it da ngeen a bëgg seen nit fësal ko, ma d'accordal leen ko, accepté leen ko. Kon nag wax dëgg Yàlla, yii ngeen ma ciy wax yëpp jaru ko, du dëgg. Ah, nit dong laa. Yëf yi kay nañ ko teg rek ci yoon, te mu bañ a am kumba am ndey ak kumba ñàkk, kumba amul ndey. Am na ñeneen ñoo xam ne tam dañoo yor seen panel comme man, te teewut fa ñu ñoom la ñuy def nëbbuñu ko kenn, ñu ngi koy def di ko fësal. Léegi Rox tamit bu fësalee, wax dëgg Yàlla nag wela maal. Man Pikine laa juddoo, fa laa yaroo. Xaju Pikine sax moo ma gënal tubaarikàlla yenn nit ñi. Xaju Pikine laa la wax, moo ma gënal yenn nit ñi. Ku nekk fa nga am ngay tiitaroo. Je suis pikinoise, fière d'être pikinoise. Dominique laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Du ma gis doomu Pikine nekk si TikTok bi ñu koy toroxal ak a defe yëf, ma nekk fi naan damay rafetal. Rafetaluma. Je suis Pikine 200%. Je suis Pikine 300%. Maa tey lu ma dem bay def, maa tey lu ma dem bay wax, maa tey lu ma dem ba di ko waaj a imaginer sax, maa tey. Xanaa leer na léegi. Est-ce que le volume est bon? Waaw kay, mu ngi noonu. Léegi aku mu ngi noonu, ku bëgg a siif na ñëw mu siif, dëkk bi yëngu mu neex na, DJ bi ñëw animel ñu tuuti, du dëgg, réew mi yëngu.
Très bon, sama xol Sama xol sedd na nii.
Ah.
Dangaa mën sa nit, bu la si kenn mere, xam nga dangaa ñaaw yaay nag. Léegi ñu jël la naan laa lu tax far te dangaa war a far ndax ñeneen ñi far nañu.
Xoolatuma loolu. Ah, ñeneen ku ci nekk Far nañ fañu far, ñu ngi jël seen nit di ko doole di yëg laa.
Xool loolu. Dëgg neex.
Fam ak di ko doole. Léegi man kay su ma toogee nii nag nekkuma gor ak man kan laa war a mën a ragal sax, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Xam nga mbir day am fu muy toll. Rafetal naa nag ba sonn, mais comme yëf yi comme geeru mbaam la, xam nga mbaam yat la xam. Bu ñu tollee nag ci heure génn yat, day tax nga génn yat rek. Mais teewul nag sama waatim bi am na ñoo xam ne fa leen neex fa lañ neex, te loolu respectel naa leen ko, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Ku nekk daa rukkal sa rukk te ngeen bàyyi nag rox. Rox nag du sujet bi, rox du débat bi, mais ku ci bëgg ay vues rek rox ngay récupérer. Mama naa Allemagne ñok ñok ñok, mama naa Allemagne ñok ñok ñok, te pourtant Californie ngi fi, éléphant baa ngi fi, keneen ak keneen a ngi fi. Dem leen ngeen récupérer tam Kali, ne ko lan moo tax nga defee nii ak nii, parce que Kali fi mu laal da leen a arrangé. Moo tax léegi rox xëy na fi mu laal arrangé wu leen, mais man ragaluma wéet. Moo tax fi mu toll yéen ñëpp da ngeen di bëgg a acharné wu si man, yéen ñëpp da ngeen di bëgg a kii ci man, mais nag nekk leen ay nandite, respecté leen ma. Bu dee yéen kay da ngeen a yemale ñëpp si TikTok bi, warta am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Evish, merci beaucoup. Ah vraiment, wax dëgg Yàlla, lan moo tax léegi man ma nekk dëmm bi? Lu tax ngeen naan ma lii? Parce que fi ma nekk arrangé wu leen. Il faut nag ngeen nekk démocratique, wax dëgg Yàlla. Il faut ngeen nangu comme man ni ma leen nangule. Waaw, mu ngi noonu aku siifal.
Ah vraiment, wax dëgg fa neex Yàlla, defoo fi li ñaaw de, saaga woo fi kenn, dóoroo fi kenn, xasoo fi kenn. Ñëpp a jël position, yow tamit nga jël su position rek toog sa ruq. Léegi kenn ku nekk na toog défendre ki nga xamante ne moom la bëgg, mu toog su ruqam défendre ko. Bu kenn saaga kenn, bu kenn xas kenn rek, Sénégal jëm kanam, dëkk TikTok bi am jàmm. Kenn ku nekk nga toog fi nga toog, ki nga bëgg nga bàkk ko, waxal ko yu baax nekk ci moom. Jeex na, kenn bañ a xas kenn, kenn bañ a saaga kenn, parce que kenn ku nekk jël parti pris. Waaye ñoom nag dañoo bëgg fi nga xamante ne ñëpp foofu lañ ànd, yow nga ànd fa par la force. Mu mel ne yow présidente nga wala lan la, di lay forcer fii nga war a xool fii fii, di la ko forcer. Affaire bi dafa mujj metti.
Dëgg la nag, te ba pare nag wax dëgg Yàlla munoo am ndam ba pare mer, parce que munoo leen a am ndam ba pare. Macha Allah, yéen a gagné, ñu ngi leen di féliciter. Yéen a am 400 millions abonnés, on vous 400 millions tapotage, on vous félicite. Mais nag bu ngeen gagné tam da ngeen di nag sportif, mais yéen ngeen jël ndam li ba pare ngeen wiññeeku di saaga nit ñi, ba pare mer nii énervé. Kon c'est quoi le problème? Wax dëgg Yàlla, c'est quoi le budget? Ah, boo meree, boo gagné kat nag da ngay relax, naan ndox. Ñun ñi perte, nee ngeen dañoo perte dem Finlande, ñu ngi nii relax di wax normal. Yaa ngi dégg, di jënd li nga xam ne suñu doole foofu noonu la yem. Léegi nag saaga yi ngeen di saaga nii, lii bu yàggee day mel ni sax, ah, mu ngi noonu. Mer gii ngeen mer nii di wër ci laay fu jàmbur yi di wax ay nonsense, est-ce que tam du ngeen naan glace? Ndam kat boo ko amee nag da ngay firi ankay. Mer ngeen kat nag, ndax yéen a ngi wax ay bal nag ci live yi. Yéen a ngi wax ay bal de. Fi mu toll nii, bu ma taalee, bu ma paree nii ba xool ci sama commentaire la ñuy dem jubali ji wax ay bal. Mais man bloqué wu ma kenn, damay ñëw rek supprimer, jàpp sama ñaambur toog. Bu ngi noonu. Kon nag na ñëpp nekk rek sportif, kenn du jël pay ba pare di énervé. Ah, on peut être première place énervé comme ça, c'est quoi le problème? Waaw, yéen kay tubaarikàlla dem ngeen salon, am ngeen 800 millions tapotage, indi ngeen seeni bongo maan, indi ngeen seeni lépp, gañe ngeen, xale yi ñëw nañ ci place bi. Mais léegi kon lan ngeen di mel? Maam moom dafa teel a xëy, maam mu nga taal ca une heure di roppat yi fi, di dugal ci nafake, di roppat di dugal ci nafake, di roppat di dugal ci nafa gi. Ngeen dem salon di puudaru, maam di roppat di dugal ci nafa gi. Ngeen di tubaari kàlla di maquillage di babilis, muy jël di roppat. Yéen a ngi dégg, bi ngeen ñëwee fekk ngeen jël na xaas bi yëpp, ngeen ñëw rek mu laali dara bam dem yoonam. Waa léegi kon nag uwe la maar, ku nekk kay jël nga sa wërsëg, te du kay cadre jaay la woon kay, ku nekk jaay nga. Ñi yéene kay nañ jënd. Yii nii ngeen def rek, bu ngeen jëndoon ku nekk rek benn benn seen commentaire yii ngeen soppi ko xaalis, soppi ko 10 000 wala 5000, barki Seydina Muhammad mu gën a neex. Bu ngeen jëloon seen commentaire yi ngeen soppi ko 1000 francs wala ngeen soppi ko 5000 francs, ku nekk dem jënd, léegi ngeen def seen leader millionnaire wala milliardaire. Du noonu. Man mii sax li may bon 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 comme nii nii ma def, yéen ñi ñëpp di laay fal tubaarikàlla laalaake chu, yéen ñii laay fal tubaarikàlla laalaake, da ngeen di dem ngeen jënd ci laalaake. Laayif kat bi tam na dem moom tam jënd, comme éléphant bi nekk Dubaay, tapotage xaalis a ko gën. 400 millions tubaarikàlla, tapotage 400 millions ci poste da koo dàq. Ni ngeen fa nekkee ay 40 000, bu ngeen defoon benn 1000 francs 1000 francs rek, loolu dina doon presque 40 millions, xaw ma 40 millions écrin.
Léegi nag éléphant Dubaï bi na xoos kartam léegi mu jënd sax bu dee njëgu 100 000 mu wéef ko léegi jënd ko may ko ay aboneem. Ndax wax ji nag wax dëgg Yàlla nit ñi dañ cee sonn, du dëgg. Fii kenn soxoru fi ma chérie, fii soxor amu fi. Ku nekk yaa ngi jël sa wërsëg. Ta Elisa sama yaay ji nuyu naa la.
Rox.
Waaw, sama yaay ji maa ngi lay nuyu waay. Borom Canada.
Waaw.
Ah, yëfi kat damaa bëgg ñu harmoniser ko rek teg ko ci yoon.
Yàlla baax na. Gisoo Fatima yaayu Maam Ndiaye ngi si kaw tey toog.
Waaw, yée moom fii la ko teg moom ci bakkan.
Waaye borom jaaro bi am na fu mu for de. Mook julaa.
Ñoom ñëpp man xam naa ko julaa yee gis naa ko de.
Maman.
Bàyyi ko profilam boobu di mel ni seen ci ngën. Bàyyi ko profilam.
No stress. Rox no stress a ngi noonu. Merci beaucoup no stress mi ngi ñuy teral rek.
Kan la soko no stress.
No stress.
No stress. Waaw yow no stress sama waa ji. Ah, Babelo de ay géeram lay waxal fi mu toll nii wax dëgg Yàlla ak yonent bi. mu ngi noonu képp ku ngeen gisaat ku bokk ci kër
Waa Télé Sénégal.
Ay dañoo nandul man samay giir laay waxal.
gi ngeen jël ko. Aha. Babelo ay géeram lay waxal wax dëgg Yàlla.
Tata Elisa si loo nekk namm naa la de.
Fair play rek nañ leen ko fair play rek bu ko defee tubaarkalla dëkk bi yëngu.
Maa la raw lu bëri.
Ci laa namm naa la lu bëree bëri man daal nëbbu mu ko làqatu mu ko Maam Njaay laa 100%.
Ba julaa ñëw ba julaa ñëw.
1000% télé ma fille.
Yéen ba julaa ñëw waa
1000%, nous on a assumé.
Yow ba bàyyil ma julaak profilam bu ñaaw boobu profil bi de comme ci ngeen.
Wallaay Rox bul ko jël de bul ko jël.
Julaa doyoo ma ko dara julaak mbarakata ñoo gën a nekk ay saytaane. Ah dañoo toll ci moment assumé de assumé non vivant.
Ak Jeena.
Waaw Télé sama doom ji doomu ndeyu princesse Ndiaye ñoom moom acharnement la pourtant télé commencement bi fee la nekkoon de.
Man Roro man musuma nekk foofu de man Maam Njaay kese man Maam Njaay rek Maam Njaay kese lay topp ak yow.
Danga naan rek mbarakata dafa mel ni moom dafa dëpp bestam. Ah Serigne Nandite capture.
Thank you Serigne. Thank you so much.
Ana Serigne Nandite. Serigne Nandite. Serigne Nandite. Aywa ay aywa Serigne na yónnee ma numéro bi nga ko dugalee Serigne Nandite.
Yónnee naa la ko joxal ku la neex ci sa team joxuma suma waa team Rox laa koy.
Non danga may yónnee numéro Wave bi.
Yónnee naa la capture bi ci sa ñaari numéro yëpp.
Waa jeex na mu ngi noonu.
Léegi lii.
Waa.
Yow laa ko jàppalee ci maam joxal ku la neex bu la neexee sànnil bu la neexee tuyal sa bàyyee ko jënd.
Eh waaye ndaw Samba. Kon am nañ 50 pièces.
Loo ci def yaa tey. Loo ci def yaa tey man maa ngay dem nii la ñuy jàppalee maam ñun ku mën na def.
Dégg nga lii.
Te bu keneen jëndaatee lu ëpp lii woowaat ma ma defaat lu ko ëpp.
Eh wa
Bu keneen defaatee lu ko ëpp woo ma man ma defaat lu ko raw.
Dégg nga lii.
Ñu seet kan moo mën ba pare na capture yi di daw ni ñoom neen koy wane bu fi kenn ñëw di rëy làmmiñ bu rëy neen wane nii.
Léegi man wuyu ma yónnee ma numéro bi man tam ma wane sama capture balaa ñu naan.
Waaw King Saliou 1 million la wala 2 millions.
Mu ngi noonu léegi. Ah waa ñun wuyu ma c'est que nag xam nga lan lañ war a non bu kenn comparé kenn. Yaa ngi dégg ñun ak King Saliou li mu def loolu la am ñun tam lii ñu def lañ am. Bu leen dugg sax ci wàllu concurrence parce que wax dëgg Yàlla ñun concurrence wu ñun suñu yéene rek moom lañ def moom lañ demee concurrence ñu. Waaw bàyyi leen lu nekk rek ngeen dugal ci concurrence. Waaw
Jël leen Barakata s'il vous plaît. Télé doo xool Mbarakata ba xam nga jël ko. Mbara nee na ngeen jël ko.
Yow Rosie looy wuti si barakata du wax du def dara ak lexe bi bàyyi mu toog suuf na.
Mu ngi nii gis nga.
Man mënuma yéegal xaritu.
Ah.
Waa gis nañ ko kay Roro.
Mu ngi nii.
International
Waaw.
Waaw.
Thank you baby Rox.
Waaw.
Ok.
Ñaw.
Mu ngi noonu fii la suñu poche toll ba jamono neex.
Te 100 000 ci ngoon gi ci Maam Njaay Savon.
Waaw.
Waaw.
Ñoo ko jàppalee loolu léegi ñun am nañ fi 30 waa robe ak blouson rek lépp rek lañ koy mélanger. Serigne naan di te jëndal nañu Léegi ak yii bu ko defee yépp ñu def ko mélanger mélanger rek. Léegi 30 pièces lay doon, ça dépend rek. Léegi loolu nag waa tim bi Rose nag na nga gérer loolu nag bu ko def comme daal yi nu mu nekkee 50.
Sëñ nante 300 la jënd, nga jënd 200 mu nekk 50.
C'est 50 pièces.
Waa mu ngi noonu, waa 50 pièces la. Léegi xool leen rek tim bi.
Madame Lo Babelo du
Waa tim soxor mu sor ak waa nandite ngeen xool rek nan ngeen koy, mu ngi noonu. Ñi bëgg robe jël robe, ñi bëgg blouson jël blouson. En tout cas daal mu ngi noonu. Yéen yéenay xam nan ngeen koy kii. Léegi nag mu ngi noonu. Léegi nag éléphant bi nee leen ko na jënd. Éléphant Dubaay bi nee leen ko na di Wave mu jënd. Kii na soxor nga, ah damaa soxor, soxoruma de. Xuuge xuuge mbokk.
Rox da ngeen kaa envoyé capture bi.
Ah ah.
Nee na ba xam da ngeen ko envoyé facture bi la wax.
Capture validation bi.
Lan mooy validé bi? Ah man de Wave naa.
Waa boo wéebee léegi.
Koo koy yónnee maam?
Boo wéebee capture bi da nga ko koy yónnee, waa da nga ko koy yónnee.
Waaw loolu du dara, su ma paree nii dinaa ko yónnee facture bi.
Ñaari capture yi rek ngay envoyé ko bu yow ak
Amul benn problème.
Yeah, moom nga koy yónnee.
Bu ñu paree dinaa ko yónnee. Kii nii naan ma rok si soxor nga yow, balaa ngaa xam sama soxoraay tey ma amoon ay milliards, ma amoon ay milliards Dominique laay toj def ko comme hôpital principal. Yaa ngi dégg? Man mi juddoo Pikine nga naan ma soxor nga. Balaa nga koo xam joxoon ma ay milliards seet xuuge xuuge mbokkam di ku nekk fa nga dëkk kay fa nga dëkk. Pikine laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee, luy problème bi?
Ba mu nar a defal nga nim hôpital biir Pikine.
Ah bu ma yoroo soo ma joxoon ay milliards nga xam ne lépp dëgg la, Dominique laay toj def ko comme hôpital Dantec ala comme président comme kii. Su ma fi amaatee kettam ci jàkkay Pikine yi laa koy yóbbu wala syndicat foofu ma sëkk ko tubaarikàlla tëj foncier defar ba mu baax mu naan soxor nga.
Ndànk.
Ah vraiment xoolal bu leen fi jël kenn nag di ko comparer ak di ko dóor ci kii naan nii man King Saliou sama frère la. Waaw ba pare King sax nag wax dëgg Yàlla woo naa la ci ñëwal nga jëndal ma man mii ay blouson. Bu leen comparer, comparer leen ce qui est comparable. Mu ngi noonu xam naa seen après yooyu noonu moom la ñuy def di jël kenn di ko jéem a dóor sa kaw, loolu ça marche pas avec Rox. Waaw bu leen comparer kenn. King Saliou kooku millionnaire la, c'est le king of the King Saliou, kooku ñëpp lay jàppale, kooku kenn du ko comparer qui que ce soit, li muy def ñëpp la koy defal, nit ku baax la. King Saliou nit ku baax la, man mii danaan ma problème boo am ma sœur nag bul sax inquiété wu. Nit koo xam ne la lu baax li muy def ñëpp la koy defal. King Saliou dafa baax de, sama frère la de, numéro mu ngi nii dañuy déggante tout le temps. Moo tax bu leen jéem a sax dugg foofu, foofu du baax. Waaw King noonu la mel, King Saliou noonu la mel. Ba pare King sax nag King damaa bëgg nga jëndal ma, King jëndal ma gaaw, am naa soxla loo ma may ma yóbbu ngewel. Luy problème bi? Wax leen éléphant kii bi, éléphant bi na leen won validation. Éléphant bi na leen won validation, éléphant bi validé na wala moom ñaata robb la jënd? Xeex bi kat carte crédit yi da ciy war a bokkaale mu gën a neex. Wala King Saliou mi ngeen bëgg a war a wute wale ba pare Californie sama chéri la, moo bébé d'amour bandiraɓe salminima ko fof, I love you. Bu leen xëcc kii ah. Californie gros bisous mon amour. Bu leen fi xëcc kenn di ko comparer ak kii que ce soit, naan kaay leen kii la kii jënd na diw ak aw ma fi comparer, bu leen ma comparer ak kenn parce que buñ amatul ay arme noonu la ñuy def, dañuy dem di xëcc kii diw rek, diw kese, diw doo nga la ñuy topp, diw rek, comparaison amu fi. Kay éléphant bi nee leen ko na wane li mu validé ñu gis. Éléphant bi yorul. Éléphant bi de wuyu ma, jàppale nit ki neex na mais danga koy jàppale ci doole. Man sama yaram sax mën na tàng ma jëndaat yeneen 30. Yaa ngi dégg Kali, gros bisous, je t'aime. À tout moment sama yaram mën naa tàng bu ci robb yi noonu, bu maam laay fàtte génnewaat ay robb mën naa am ma laalaat ci robb yi rek njëgu 300 000 wala 200 ma mottali ko muy 500 wala ñu def ko rek mu dem 1 million, ça dépend.
Sama yaay ajaratu Ndeela Faal tam peut-être dina ñëw jënd. Du noonu.
Mën na 300 500 000 de yow 200. Sëñ naa 300.
Waaw, mën na ko. Mais xam nga man sama yaram dafa tàng te sama xol dafa rëy. À tout moment mën nañ koo def 1 million.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Waaw.
Loolu moom mën nga ko soo ko
À tout moment mën nañoo valider waat yeneen 700 ak kii rek, ñu def ko rek mu nekk 1 million rek, felaale noonu rek. Dërëm gi génnul gaal gi, Pikine la jëm rek, falaa juddoo, falaa yoroo. Day mel ni rek maa ngi njël de xaalis rek di ko yóbbu suñu biir kër. Ah, noonu la di jënd ci maam dafa mel ni da ngay jël rek jox sa rakk wala sa mag, parce que lépp Pikine la jëm. Éléphant bi na wane validation wam. Man de gaa yaa ngi may tapoteel, am naa tapote leen mu dem. Léegi nag tubaarikàlla mu ngi noonu. Ah, éléphant bi nee leen ko na jënd. Man de bu jëndee, man de poussé naa ko au bout. Nee leen ko na jënd léegi, man ma jëndaat. Na xoos carte crédit am comme millionnaire la. Comme millionnaire la. Nee leen ko na jënd nombre de blouson léegi, moom lay xaar. Bu jëndee 30 nii ma jënd ci moom cinq wala ma jënd 50. Bu jëndee 50 ma jënd 100. Waaw, nee leen ko daal moom rek laay déglu fi mu toll nii. Xam nga man jënd naa 20, nee ko moom lay xaar mu jënd 20, ma jënd 30. Xam nga guerre bi tamit il faut ñuy def guerru carte crédit, da ciy baax. Xam nga guerre nii toog di wax tamit dafa xaw a métti, te boobu ba tey ci ay guerre wax la ñu nekk nii di wax, yaa ma ne la maa ne la jokkalante. Nañ ko def guerru xoos carte crédit, dañu xoos carte yi.
Yàlla baax na. En tout cas man de xam naa génn ngeen ma ci tim bi, waaye garaawul. Ana ñuy topp maman vulgaire, jëndal leen ma ci ensemble yi.
Ah.
Yow moom da ngaa war a ngarale kaa baabeloo, moom da ngaa war a ngarale nga am fii am fee, waaye boo jëlee yow tamit parti loolu tamit te yow da ngay jaay.
Moo ma ci génne, Fatima Tandia moo ma ci génne.
Ah, il faut nga ngarale rok su jaayul mën na taxaw jël place yow ngarale rek, ñee ñëw jënd, ñee ñëw jënd.
Mu ngi noonu. Kii nee na ni éléphant bi day ket bu mu jënd, nee ko bu ketee rek ma pes ko. Nee leen ko na xoos kàttam, nee leen ko na génn kàttam léegi mu xoos kon. Comme millionnaire la moom sañ naa sonal nit ñi. Nee ko moom sañu fee ket de luy loolu. Mu ngi nii. Xanaa xamoo leen geeru xaalis ak a neex. Guerre bi kenn du ci sawar, waaye ay geeru ñëpp sa dëgg saak nga ñaaw nga tilim yooyu noonu dafa yomb torop. Kaa leen tourné ci guerre bi, guerru l'argent. Xaaral ma ñëw, maa ngi.
Taa Babelo kay dangaa waroon a ngarale rek.
Fatima Tandia moo ma génne, nee na du ma am. Moo tax ma bëgg a tàpp, ma bëgg a jàpp waa mama rek. Xëy na sama jàppee waa mama dinaa sol. Fatima Tandia nee na du ma sol ci kii bi de, ci affaire bee. Garaaw bay ma jàpp waa mama, waa mama jëndal leen ma rek ma sol.
Xoolal bu la ci doon génnee sax da ngaa waroon a bañ.
Fatima Tandia xam nga ni mooy yaayu maman vulgaire, déggal, mooy yaayu Mame Ndiaye Savon. Moo ma ci génne ba ma set wicc. Ma daal di jàpp Yàlla rek toog, amul problème. Waaye 2022 ba tey Mame Ndiaye rek laa doon topp, waaye comme génne ngeen ma ci, amul problème. Naa jàpp maman vulgaire, maman seul. Ana waa maman, maman seul.
Doo ci génn na ndax yaayam nga, yaayu mama nga, ay yaayu maam nga, yàgg nga ak moom du tey.
Waaye léegi éléphant bi moom ana ay fansam, ana néegu ndeyam, moom du jënd wala jëndagul ba tey? Ma ne ko ci baleine bi, ana baleine bi? Baleine bi du ngeen ko wax mu jënd. Non, Malick Naar moom mënuma koo woo. Barki démb rek la ñëw ci ñun. 2 millions. Xanaa xamoo blouson yi sax bu amoon yu xale dañ ciy jënd daal di koy jox waa pépinière yi. Laajal leen maam ndax am na yére xale. Ndax maam am na yére xale wala amul yére xale? Laajal leen ñu maam ndax am na yére xale. Am na. Kon dinañ ci jënd kon pour kii 2 millions yi fi nekk dinañ jënd ravitaillement boole ko yére xale. Am na. Waaw, baax na. Kon nañ pare ay dàllu xale ak ay yooyu ak genre truc yooyu wala yooyu noonu du ci baax.
No stress. Merci beaucoup, no stress.
Waaye yow no stress sama waa ji am na yére xale.
Rox li ngay wax mën naa nekk de yére xale yi.
Am na ñoo xamante
Waaw, bu subaa maam, waaw, suba maam génneel yére xale yi rë boo génnee yére xale yi ñu jënd, parce que dañuy yóbbul waa pépinière Mbuur ak bu Medina. Kan la ñuy ketal foofu? Kan mooy ket? Sañ naa ket, bu ketee rek ma ngàdd ko. Ket bi da koy lekk de. Ketaloon na fi lii saatin, ay mbokk lii saatin.
Moom ku ci dox
Gis ñu ket bi Ku def loolu ba dugal da koy lekk, moo leen gën a soxla ket bi.
doo leen ko gis.
Ket, ah, jamais de la vie. Maam suba daa jël yére xale yi dañuy jënd. Moo tax liggéey rek a wóor.
Ketaloo ñi feebar.
Maam bu subaa ci yére xale yi bëgg nañ, parce que dañuy yóbbul waa pépinière Mbuur bi. Waa suba maam daa jël balu xale yi ñu jënd ci tubaari kàlla yu cekkatiku yóbbul ko xale yi pépinière Mbuur ak pépinière Medina. Medina am nañ fi 2 millions yoo xam ne ci kii bi la bokkoon, ketu octobre rose bi, dañ ciy jënd ay yëf. Bu léegi bu ko defee maam rëkkal yére xale yi suba ñu jënd. Du dëgg, mu ngi nii. Waaw, léegi nag geeru xaalis sañuy def ay geeru ñappal sa ñaawaay, yooyu yëpp pare nañ ci. Waaw, léegi nañ ko def nii geeru ñu xoos carte crédit yi xoos. Bu ko defee geer bi foog naa seet naa ba seet, xam naa ne moom moo gën. Kan mooy ket foofu? Du dëgg, du dëgg. Lii de barki yonent bi, xam nga lan la may fàttali? Ba maam bu sa demee ci ñoom bobaan, ba maam bu sa demee ci ñoom bobaan la may fàttali.
Ko soxla ngay ket ndax lan? Pour jënd ay lan, pour defante. Yàlla nañu Yàlla musal si lii.
Day lekk ndayu ket.
Ketaloo pour ñu feebar nga koy ketal pour jënd yére pour defante.
No stress, merci beaucoup.
Day xëy di du rek ah dem leen ku ci duggal sa xaalis.
Non, loolu sax wala loolu sax garaawul, loolu sax laay sa yes bita, loolu sax xoola laay sa loolu sax buñ ko tere, ndax ku amul, ndax xam nga amul. Ah, gars yi nee nañ ketul de day fen. Non, man moom nammuma ket moom ci moom, na jënd nii rek direct wan ñu wéeb bi ñu gis. Maaleykum salaam chérie.
Rox, ça va, noo def?
Ça va bien, yaa ngi si jàmm?
Faalen bi nuyu naa la lu baree baree bari.
Fay naa la lu bari, ma chérie.
Ñun moom maam lañ àndal tey, moom lañ àndal suba ba ginnaaw suba. Maam Njaay sël yéen a ngi koy jàppale nag, yow ak sëriñ bi, yàlla na leen Yàlla fay ci barke Seydina Mohamed. Yàlla na leen Yàlla fay.
Nee na dañoo kii king amin.
Ñoom ñëpp nag Ñoom ñëpp nag ay xarit lañ nag moom macha Allah, waaye ku nekk am nga droit far fa nga far, comme man ni may bëggee rek Balla Gaye laa bëgg mbër ba kuy mbër muy bëreeg Balla Gaye ku dëkk Géejawaay moom laay faral ndax Balla Gaye.
Kii di wax waxi King Saliou, man King Saliou man sama xarit la.
Maam Ndiaye looloo ma daloon ci moom. Maam Ndiaye taxoon ma bëggoon ñim doon àndal ñëpp, dama bëgg maam ba bëggaale leen ñoom ñëpp, mais ñun daal ñu ngi ci taalibe Alaaji Fàllu bi rek.
Dëgg la, merci beaucoup chérie, loolu am na solo. Ah, wax dëgg Yàlla. E lay sa yes bita, xaaral ma ñëw Dakar xool ñi ñu dem tëddi. Suba dañuy jàngi, vacances yi jeex na. Man moom samay vacances jeexagul ba mercredi. Waa mu ngi noonu, 20 heures kay des na. Moo kon no stress. Waaye yow kii nii yow yow ban no stress la?
Non stress mi.
Leen rek mu baax mi rek.
Menn mi la.
Salaamaaleykum.
Waaye yow no stress mi moom moo changé profil. Man ñu yéen a ngi naan no stress.
Déglu rek, man damaa jaaxle ndax Babelo sama rakk ji bëgg naa koo faral waaye kenn ñëwul. Babelo, man faraluma kenn, ñoom ñaar ñëpp ñoo yem ci man. Babelo laa bëgg a faral waaye damaa wéet.
Da nga wéet noonu, di nga yàgg a wéet.
Dafa am kay fi mu nekk nii, Yàlla baax na, ñëpp a ma sewal, ñëpp a ma sewal, waaye àdduna amul solo.
Maa ngi nii de, xam nga dompat sax ci xeex la bokk. Maa ngi war a julli ji waaye maa ngi toog di sànni ay fleur, di sànni ay fleur.
Yow man xàmmeewu ma la woon, no stress sama waa ji, xàmmeewu ma la woon billaahi.
La chancelière, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay
Namm naa la.
Sama problème mooy sama maa ngi nii ci suuf rek toog di ñaan, di la yónnee ay ñaan ak yëpp.
Ndeysaan. Billaay dëgg la.
Laa bëgg a faral waaye sama problème mooy dama bëgg a wéet.
Da nga wéet.
Damaa mujjee wéet man gisoo, damaa mujjee wéet fi ma toog nii, garaawul, amul problème.
Xoolal, salaire bi laa bëgg a xaaj ñëw nag, xaaral ma wax la nag, dompat sax ci xeex la bokk, jar na ma lekk sombi, salaire bi laay xaaj jënd au moins tamit 200 euros.
Ah waa yow defal loo ah.
Loolu de mooy dëgg, jëndal 200 euros waaye bu ko jox kenn de.
Waaw, ku la neex.
Man rek nga koy jox, bu ko jox kenn.
De no stress bu ci dugg, bu ko jox taababeloo.
Bu ko jox kenn, jox ko Babelo rek, parce que man dama fay wéet fi mu nekk nii, dama fay wéet.
No stress, xam nga maa yow ñoo dende fu ñu dëkk, bu ko jox taababeloo.
Yow mii ma mere, yow mii ma mere ndax faraloo Babelo nga faraloo. Tuuti lii tamit metti na.
Yërlu ma benn yoon.
Ah, noonu am na nu koy waxee de, xaw ma boo gañee xaw ma.
Waaye léegi tubaarikàlla nag, bu leen fàtte nag ne no stress, ah, Abigo Events doomu Rufisque bi, xam ngeen date bi de, xam ngeen date bi.
Le 13, le 13.
Waaw, mu ngi noonu tubaarikàlla macha allah, ca fan stade Ngalandou Diouf, Abigo Events ak Wally Seck le 13 décembre ca stade Ngalandou Diouf. Nee naa leen guddi lebu yi la, guddi lebu yi la tubaarikàlla, nit ñi takku nañ ba mel ni naanaa. Nee naa tubaarikàlla surtout maam njere yi ñu ngi leen di woo, surtout lëg daawur ñu ngi leen di woo, maam Mbancour Gueye gumburu yaata tubaarikàlla, rabu Ndakaaru yëpp dañuy ñëw ci le 19 stade Ngalandou Diouf. Abigo Events dina ko rukk ba mu nooy, ànd ceeg Wally Seck, soirée bu rëy, Tëngéej, Bargny, yeen jam ñaajo, ñëpp ñu ngi leen di woo. Abigo Events dina rëkk tubaarikàlla ba mu mel ni bëgg a jóg suul ak Dakaaru suuta mbaay sama waa jooju. Waaw waaw, léegi no stress, baal ma ñëwaatal nga siif. Léegi man xam naa ne 8 heures rek damay ñëw fay yeetal xale yi ndax dañuy jàngi suba.
Non, dama la doon wax rek boo jekkoo dee baale. Dama la doon wax rek boo jekkoo dee baale. Baal Babelo tuuti rek, loolu rek laa doon wax. Mën ngeen Babelo di la sotal.
Ah, Babel. Babelo ngi noonu, dama jaxasoo ci Babelo. Babelo daal a ngi noonu
boo jekkoo deel baale nag yow tamit. Babelo
Ah, mu ngi noonu de. Nga xam.
Boo bëggee dégg dëgg, no stress.
Ah.
Rox wan na ma ni moom TikTok bi, wan na ma ni maa ëpp xaalis, wan na ma ne fi nga far baaxul. Lii la ma Rox def.
Babelo kat, Babelo. Ah, ma ngi, mu ngi noonu, ah, kum mu ngi noonu. Mu ngi noonu daal nag Babelo, wax dëgg Yàlla. Babelo daal woowal sa néegu nday.
Xaaral ma bàyyi Mën ngeen ma wàccee.
Woowal sa néegu nday. Waaw, non, man ta damay ñëw coupé nii, damay ñëw coupé defaral xale yi ñu reer, suba dañuy jàngi. Kon gars yi maa ngi leen di bàyyi léegi comme noonu rek.
Demain incha allah.
Rapidement, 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 rapidement. Acca, tout le monde chez tout le monde, tout le monde chez tout le monde. Acca, ñu joué ko, ñu joué ko, ñu joué ko, ñu joué ko, mu gaaw, mu gaaw. Ku ñëw jëlal compte daal di dugg ci yow. Mbës ku ko wàcce, mbës yéegal naa la de, yéegal naa la de, yéegal naa la. Xam naa dangaa nekkul ci compte moo tax modo yi buddi na. Man nee naa leen même su nekkee dama leen yéegal, su ngeen dugg ci compte modo yi dañ leen di buddi. Loolu moom bee faa mënu ci dara. Képp leen seen micro yi, yéegal naa la de.
Acca arrondir leen Ngoone Muntaxa mu am 100. Arrondir leen ko. Cinq personnes ci moom mu daal di matal 100. Acca mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw, yóbbu leen Baba à 100. Acca mu gaaw, tout le monde chez tout le monde, tout le monde chez tout le monde, tout le monde chez tout le monde. Hee yow de musle tey gàddu naa ak musle ba tey yéegagoo. Musle xaaral xaaral ki matal 100 ma jël la. Sama xarit bi ak a meilleur.
Caatu Madiana, Caatu Madiana, abonné yow kii mujjee yëg nii sax, xaw ma caatu, xaw ma nag abonné woo ci moom, compte yi bëri nekkuloo ci. Loolu jarul ñu koy xool.
Yéen a ngi koy
ngay gis.
Du yéen a ngi koy dégg. Kon bee faa yoonam nekku si. Ñëpp a ngi làmb te du ngeen daaj, jël leen compte yi. Gars yi arrondir leen Ngoone, arrondir leen Ngoone, baal 99 seexu naa, baal 99 bi. Ñëpp a ngi làmb te du ngeen daj, jël leen compte yi. Non, bul def dara, tapoter partager, jël ci compte yi. Pas de 99, pas de rien du tout. Grand A wala bu la neexee nga def grand A wala cœur vert, mais bul bind benn chiffre ci commentaire yi, day wàcce live bi. Acca arrondir leen mu gaaw, arrondir leen, arrondir leen, arrondir leen. Acca Ngoone benn ci moom, acca yokkaat leen, dolliwaat leen ko benn ci Ngoone. Acca wàcceel ma ko nga jël ma jël muslim yi ni yàgg na fi, xaamoo wàcce ko. Acca Ngoone boo ñëwaatee ma yóbbu la 150. Acca musli jëlal, musli jëlal invitation bi. Acca arrondir leen mu gaaw. Thierno à 40, Thierno à 40 day wàcc. Musli envoyé naa la invitation, invité naa la, accepté ko. Acca mu gaaw, mu gaaw, may leen ma place boobu ma jël kii rek. Musli jëlal invitation bi.
Ok.
Ay waay rus naa de, yàgg na fi de. Acca mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw. Acca, acca tapotage partage. Acca arrondir leen baaba, arrondir leen baaba. Gars yi wax bi dafa metti nag, jël leen compte yi. Ñëpp ngi làmb te du ngeen daj. Gars yi jël leen compte yi, joué wu leen, bàyyi leen toog toogaay ji toog bii nii, jël leen compte yi.
Musli, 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 yéegal nañ la waaye abonné woo nag de, abonné woo ci ñaari compte ci kaw, xaw ma ñett, abonné woo ci ñoom.
Jëlal compte yi balaa ñu lay buddi. Gis ngeen man damay defal Yàlla di.
Def naa lépp de.
Ah waaw baax na.
Dugal ci compte Cerno bi ci kaw, dugal ci compte am ki def profil sëñ Babacar bi ak ki dend ak yow ni abonné woo ci moom.
Pourtant moom pourtant moom day joué. Jël ko, jël ko rek balaa ñu lay wàcce. Gars yi nag wax dëgg Yàlla am lii moom du dëgg moom. Man parce que Caatu Mariana xama miite ko kii tapp leer na man sa tappatewul sama mbokk Tuuba Tuuba nga, mais nag wax dëgg Yàlla am jël ma, jël ma rek bu dul jeex, nga mel ne ku tegg natt écriture. Ah, 155 commentaires, trop c'est trop, li baax waay. Abonné nga mais danga nànk topp, jël ma, jël ma, su ma la jëlee fan laa lay teg? Déedéet waay. Yéen ñi ci demande yi na leen leer na bu ngeen nekkul ci compte du ngeen yéeg, loolu moom bay bu ngeen xam ko. Yéen ñi sam seen demande ni toog toogaay Ousseynou, jël leen compte yi, nekku leen ci compte yi. Yow di jaxasaa saadaar ko mu ngi ci suuf, di jaxasaa saadaar ko mu ngi ci suuf, saadaar ko chocolat, di jaxasaa saadaar ko chocolat mu ngi ci suuf.
Des fois maa ngi yow la mooy suñu problème yow.
Yow dinaa xam nga dinaa la siiwal.
Mais maa yow la ñu
Eh musli bàyyi ko ma am saa, dégg nga? Yow di jaxasaa, yow naa la wili paane si mbi àll si mbedd naa yàq sa der.
Waaw, defal, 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 defal lu la saf, loo deful si yow la.
Nga perte.
Ma ne ko soxna si Loo deful si yow la.
Nga perte.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaye 18 sapeur sama xarit bi.
Naan ay
Gis ngeen la li BFA di def, gis ngeen liggéeyu BFA. Man defuma dara, BFA moo def liggéeyam, commencé nag bëgg di ma dugal. Ok, Yàlla baax na.
Looy Bàyyi leen.
Yàlla baax na.
Bàyyi leen doxaanant, bàyyi leen farant bu ngeen nekkee si TikTok bi.
Nañ dem rek.
Yoo xam ne Yàlla takku ko ngeen koy takk ci TikTok bi. Ay Yàlla baax na.
Waxaatal.
Dama wax dara.
Yaa ngi nii, maa ngi wax.
Man sama xel bi day dem ñëw,
Yaa ngi nii, maa ngi wax, yaa may biisu, yaa may biisu ci kanam.
Kan moo sama loxo moo ko laal de. Biisu jàmm.
Te yaa ngi nii di ma biisu.
Riir bi ak embrassé bi dañoo jegeyantoo, dañoo dend, te sama loxo bi dama ko xaw a teg foofu noonu.
Baax na. Waaw, baax na.
Biisu ma la de, man dama biisu kenn.
Waaw. Baax na, baax na, nañ dem rek.
Loolu bee fa daa xam luy ay biisu.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, baax na.
Man kay bàyyi ma nii rek.
Baax na. Jërëjëf. Jërëjëf.
Yàlla si tapote partagé dama xiir laa nekk.
Jërëjëf.
Peut-être sama wërsëg daa nekk àllaaxira.
Jërëjëf.
Sama Yàlla boole daa nekk aras daa ñëwagul naa ko maga aras, maga aras daa ñëwagul naa toog xaar ko, amul benn problème.
Kay sama micro bi xajuma si. Dafa waxante wuñu woon lii de. Déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma.
Ah.
Li nga wax ni yëpp waxuñu si dara.
Dégg ma.
Nee naa la nga bàyyi ba ñu wàcc ñu waxtaanee ko nànk.
Ah, noonu la demee garaaw.
Déedéet, déedéet, bàyyi ba ñu wàcc ñu waxtaanee ko.
Ñu waxtaanee.
Dégg li ma la wax.
Farantuuma de.
Fii dara xewagu fi, kenn waxagu fi dara lu garaaw. Bàyyi bañ wàcc ñu waxtaanee ko. Tamit bu def loolu yow tamit, bu def loolu.
Déggool may way ba sànq ba léegi. Gars yi, bàyyi leen topp kaa ngeen jël compte yi nag.
Nee nga dañuy làmb te duñ daj. Nee nga dangeen di làmb te du leen daj.
Te du ngeen daaj. Eh, man damay teg samay son nii rek, xar yi biiru xar yi laa doon camoufler de.
Léegi man en plus yow nga bëgg ma fee dugal. Léegi yégalal saa dàkk nga laaj ko lu xew.
Moo
Moom dina la expliquer ba mu leer.
man mii Ah, problème problème Ousseynou problème Kii problème Assane ak Awa, lu si yoonu Ousseynou, lu si yoonu kii.
Ah, yaa ne da ngay topp kaa fee. Baax na.
Comment dire sax?
Baax na.
Pro Problème moom nan ko nuñ ko mën a waxee sax mu gën a large.
Baax na.
Problème mu connexion ak clavier.
C'est
Lu si yoonu kuy copier, sama yoon nekku ci. Tata bi lu mu wax maandu laay def.
Waaw man
Kii nee na lu mujj waa nee na di jaxasaa lu mujj ak bébé faa dese na ma leer. Saa dark entre di jaxasaa bébé faa dese na ma leer.
wax loolu. Eh. Wax loolu.
Sa bind kay daw na.
Attends.
Commentaire bi dama koo filtré léegi laa gis sa commentaire yi.
Attends.
Dese na ma leer.
Wóor na Yàlla dara xewul. Eh, sérieux, dara xewul.
Yow yow ku moom xar mi nga bàyyi gum gi.
Eh, lu leerul.
Yaa ngi Abu yaa ngi Abu yee.
Dara xewul. Dara xewul. Dama wax mu leer. Waaw, femme battante, femme battante sama yaay.
Xale ku moom xar mi nga bàyyi gum gi. Y a quelque chose qui se passe dans la tête.
Waaw, ma noppi.
Aywa.
Femme battante, billaay, femme battante yaa dégg yaa dégg Befa tey li may def.
Gars yi, jël leen compte ngeen bàyyi kaay.
Yaa ngi dégg tey Befa li may def.
Yaa ko def.
Befa taxawoo mukk nga dégg ma ne la samp ma.
Xasaa wuy Linguère Saliou, est-ce que ndobu la nee na di samp leen ci moom daa boo nag.
Nga ne kala.
Di Xasaa daa boo de, samp leen ci moom.
Kala.
Bu ngeen samp ci moom am jëkkër ju baax.
Ku nekk de.
Ah, xale yi lay nuyu si suuf nag naa ne di Xasaa naka mu samp leen góor xale bu baax la, ku am copain bu baax.
Kan moo bëgg a samp foofu kala? Ah, ok, kii sama xarit la. Sama xarit la, sama nit. Femme battante, lii war nga see wax.
Yàlla baax na.
Femme battante, lii war nga see wax.
Saa daal des fois daal lu mu leen di conseillé, bàyyi leen TikTok bi ngeen jël, bàyyi leen farantu bi ngeen nekk si TikTok bi.
Femme battante, xale bi tey nim nim Befa Befa arrête, Befa arrête.
Sëy yoo xam ne Yàlla takk ko si aras.
Yaa ngi yaa ngi yaa ngi yaa ngi yéeg de.
Sëy yoo xam ne Yàlla takk ko si aras ngeen koy takk si TikTok bi.
Yaa ngi yéeg de. Baax na.
Ah, dese na ma leer.
Yaa ngi yaa ngi yaa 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 ngi yéeg de te dara xew. Wóor na sama ñoom maam dara xew.
Dese na ma leer. Des fois nu mu jeeg di jaxasaa. Ah, di jaxasaa, yow da nga am ay fans kon. Kii nee na sa fans yi la bokk. Xaama tàcc loolu ah.
Ah, waaw, gis nga de, waaw, gis nga de, gis nga de.
Xaw ma kañ laay am ay fans man bañ naan kii fans bébé faa.
Waaw, ndeysaan, billaay nit ku baax.
Kañ laay am fans bañ naan kii fans bébé faa la ah.
Ndeysaan, man sa sa fans laa. Man sa fans laa.
Kan la?
Man.
Moo na wàcc, dama bëgg a fay noppalu, loo wax?
Man sa fans laa man.
Ah, maanaam yow sama fans nga. Ok, ma tàcc loolu.
Ah, xam nga nag.
Gars yi, jël leen compte yi nag. Kaay yi neex na trop, mais jël leen compte yi ah.
Am na yom te ne bàyyi.
Teg leen keneen.
Am na yom te ne bàyyi mu sedd waay.
Loo wax yow? Ah, nañ xamante.
Am na yom te ne bàyyi mu sedd waay.
Ah, BFA kay waxul dara, déggoo lu mu la BFA nee na dese na ma leer.
Mais dara xewul, dara xewul, man moom dara xewul sax.
Du ngeen def doo est-ce que doo organiser benn mariage TikTok? Ma mës ko fekkee pour la première fois.
Xaama noppi. D'accord, léegi après man ak yow dinañ waxtaan.
Yow man sam papa 30K lay laaj gaynde lay laaj.
Xam nga faaw ñu waxtaan.
Sam papa 30K lay laaj. Dat si 30K lay mayee doomam. Lu mu wax dafa leer, keroog wax na la ko fii.
Waaw, ñun waruñu 30K. Ah, marché day ruube noonu rek, xam na ne maa moom ay waay lañ tamit.
Ah, moom lay mayee
Nee naa la sa papa Sa papa boobu noonu ak man démb la tey soog a ñëw, kon nag ay 30K nag du suñu diggante.
Bu ngeen nekkee ay waay nag. Des fois daa noba Yàlla daa def des fois daa noba.
Xama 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 li Famba waxoon rek, da ngay déglu li Famba waxoon yaay ji rek. Femme bi am ku mu bëgganteel, mu ñëw ñu ne dok duñ la ko may mun parce que famille boobu xaalis la ñuy wër. Femme bi ne ah, doo leen ma ko may, dafa génn topp yoonu àll bi, waajur yi dañoo daw dab ko. Defal noonu rek yow tamit. Comme que sa papa nee na 30
Waaw, dee leen ko yëngalaale rek waxtaan bi neexul trop, mais dee leen yëngal compte.
Sa papa nee na 30K lay mayee, yow génnal topp yoonu àll bi rek, nga ne ko man moom laa bëgg, nga xool.
Waaw. Man sam papa lu mu bëgg loolu laa bëgg, lu mu wax loolu laa seulement bee fois neel waaw ma ne waaw, seulement neel déet ma ne déet, luy loolu.
Ça veut dire que yow yaa ko bëgg, ça veut dire que yow yaa bëgg loolu noonu.
Sama papa lu mu bëgg loolu laa bëgg.
Yàlla baax na Lii.
Bu ne waaw ma ne waaw, bu ne déet ma ne déet.
Wallaay wallaay war gi sama ñoor maam nag laa lii bu amul blessé dina am moor war gi sama ñoor maam nag.
Ma yemloo fa laay yem. Ma defloo fa laay def. Bee fois sax daa Bee fois sax daa nekkul fii sax, wax dëgg Yàlla am di nobante nag, nekkuma ci yooyu.
Fii kan moo nobante? Fii kan moo fi nekk di nobante?
Ah, du ma ci xam, du ma ci xam. Man daal maa ngi gis ay live dudo, maa ngi gis ay tur, yow li nga tappate loolu laa.
Eh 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 eh, man gisoo ma mukk si live Dudu.
Xanaa ma leer. Wally Seck nu mujjee.
Maa ngi nii.
Tamit Ousmane Sow tamit yow rek laay topp.
Man gisoo ma live Dudu, gisoo ma live dara. C'est comme ça.
Mu ne je suis en promotion
Man su may def live Dodo, sama yaay laay dem Dodo wol.
Euro 3000 Boucla 5000, luy loolu.
Waaw.
Man soxna si, man Ibadu laa, nekkuma te duma teg greffage, nga baal ma, mais man Ibadu laa. Duma xawma, duma dend sa kuy jaay prix.
Ah.
Ah, lan la? Barki Seydina Mohamed, duma lettu mèche.
Yàlla baax.
deux mille deux mille 2004, 2014 xaw ma laa gëj a lettu mèche, xaw ma 2013 duma lettu mèche.
C'est en promotion 3000. Ndeysaan, I love you too. Man maa la bëgg.
Kenn terew ma ko nag, sama choix la, maa jékki-jékki bàyyi.
Ndeysaan, macha Allah, lii moo tax man ma bëgg la. Man moo tax keroog nee naa la man damaa juum rek, mais yow rek laay wër.
Eh eh eh, enough enough.
Keroog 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 nee naa la damaa juum.
Bëggantewu ma bàyyi ma waaye di jaxase.
Sérieux, keroog nee naa la damaa juum, mais yow rek laay wër ba jant bi soo ma dem tëddi.
Yow Ramsès, doo képp sa micro bi yow. Nettali mënul ànd ak ngay waxtaan ak foofu seen waa kër, dañuy nettali instant yi nii, mënul ànd ak biir wi. Gars yi jël leen compte yi.
Nee naa la Nee naa la.
Waaw.
Maa mën, maa ëpp doole, maa gën a féete xale. Ne ko du nee naa la du yàgg meer yu lax yi, du yàgg paa yu lax yi, ku si mel ne ñoom jeng jeng bu pédiri.
Man may meer bu la. Man may meer bu la. Man may meer bu la.
Yow mënoo nekk meer bu lax loolu waaw. Fam bataata boole ma la ci meer yu lax yi, sama yaay jooju noonu ci maa la bëgg bilaay wallaay.
Man may meer bu la. Maa gisoo ma yow, eh, xanaa doo xool. Waaye Ramsès, toi aussi nag, baal li ngay def. Soo yégee Sa micro bi nga tëjwaat bu ko jëlaat.
Mais mais defal fii. May ma may ma 360 bi, may ma ko, may ma ko, may ma ko.
Luy loolu.
Oh pop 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 pop, oh là là, mais xale bi Yàlla baax na. Nee naa la lii.
Eh, mon grand frère, comment tu vas? Namu naa la, yaa ngi si jàmm? Nga wax yow.
Yàlla baax na, 360 bi ma may miir naa si.
Luy loolu.
Ah, Yàlla baax na.
Comprendre ma li ngay wax ni, comme li ngay wax ni comme léeb ak
Yàlla ñu doo def lépp kay.
Comme lundi ak mardi.
Macha Allah. Yàlla baax na.
Oui chérie.
Oui baby.
Ne ko kaas bi lekk naa ko. Ne ko kaas bi lekk naa ko. Te bu ma laajaat kaas.
Kaas moom ba nga ko lekkee loo ko jàllalee?
Bu ma laajaat kaas dégg nga.
Xanaa huile nga ko jàllalee.
Ah.
Oui.
Kaas ba nga lekkee xanaa huile nga ko jàll.
Jàllale ma ko ilil de, xeme laa ko jàllale. Xam nga xeme dafa saf, moom laa ko jàllale.
Mënoo ma si woon.
Waaw, yoon la de may bro, mais ñi dañoo joué wul 84 personnes leen. Kaa yi neex na trop, mais jël leen compte yi Instant yi kaa bu am important guddi laa koy kaaw ak yéen, damay ba bay waaj a fay live bi.
Waaw, may bro. May bro, da nga Déedéet, taxawal, attends, ban kaa la?
Xaaral.
Ay ca gaay, ma ne ko kon tapote leen, partagé, daw choper compte yi. Ay ca gaay, nañ daw choper compte yi.
Yow laa war a kaaw tey nga naan la.
Te bouger les petits plus. Nee naa la boo ma kaawee doo ko defati.
Yow ak li nga yokk sa compte boobu moom laa war a
Xale bi, nee naa la bis boo ma kaawee doo ko defati.
Nga perte.
Bilaay walaay tey ndeysaan.
Nga foo.
Mais maa ngi yow faaw ñu ànd dem aras, sérieux, faaw ñu ànd dem aras.
Nga wote.
Ñi xam nga ne ñoom femme bataantu duñ ko seetaan, ay ñoom maam borom daaru ndeysaan. Yaay suñu baabu laay, yaay suñu baabu laay, baabu jannate. Naa la lii sapeur du ko seetaan, sapeur pompier. Séeri Khadija, Séeri Khadija ñëw na ndeysaan, ci sapeur sama waaj Ah.
Kon sapeur daa am jabar. Sapeur daa am jabar ci TikTok, daa am jabar ci TikTok.
Daalal.
Dafa am jabar.
Waay yow sapeur, waay sapeur di borom dëkk bi, li fu mu nekk li laay waxati.
Ah bon, ah bon, man damaa xam ndax yow si dëkk bi kaayee may raw.
Barki Yàlla, yow kaay dala yar kaay lu raw kaay dina la.
Barke Mouhamed képp la sa micro Sapeur bu tëj sa micro.
Non, man maa tëjoon sama micro. Man maa maa
Waa eggale ci Xadija gi. Ah, yaa ko tëj. Waa eggale li nga doon kaa ko faa sama lekk.
Sapeur ñëw na. C'est Khadija ñëw na.
Eh, ba ma de nga naan faa sama lekk la, lekkuma lekk kenn.
Ndeysaan, ma ne ko Seri Khadija ñëw na. Sapeur Seri Khadija ñëw na.
Waaw waaw. Indi dib bi, dib bi. Waaw, am na ko ma gisoon ci commentaire de koo xam ne daa am ni yeewul.
Yaa dund ba 10 at ak lu teg, 10 at xeexu réer ak jot na nga juddu waat, mën a toog bañ a dugg waañ bu yéexee ñëppay teel bi nga yëg mën nga ko denc ba jamono neex ba nga soog a di faju sa jàngoro fexe loo mënti am.
Waaye Jeng Saala daa mel Waa Jeng Roro du feeling falang la.
Sa taatu ko jigéen ak xaalis di lépp éclaté mais côté ni DJ de changement di ci du fi jóg boole ci takk noo yëpp di siyaaru drogue bi sik mënoo fi rëccu ba benn fi gis bu tey doo ko fekkee ba coole di siit yaaw tëggal town taj town rëbbkatu jaan wala ji tëjal doo sa koñ nga ne town bi nga
Ndeysaan, mu ne ko sapeur mon ami, mon frère.
Ah, taj town.
Seri Khadija ñëw na.
Est-ce que da nga tegal la ndaan ba fi Bëri lamb te du ngeen daj.
Acca, ma ne ko Cheikh ñu noonu. Doo leen daj.
Non, du ngeen daj.
Doo leen daj.
Di leen faj.
Di leen faj.
Sa gundan daj.
Gundan daj.
Du ngeen daj.
Du ngeen daj.
Non, du ngeen daj.
Te du ngeen daj.
Di leen faj.
Di leen faj.
Sa gundan daj.
Ndeysaan.
Yooyu bes comme si rap damay doog a juddu.
Bilaay damay soog a juddu.
Posam ci bopp li tax làmmiñam rëy parce que posam di suuf sama taalibe nga ba wax toogal ci suuf ni ma dul ak king damay noggatu ñi noo sa MC du king kooku doom la si dëkk nga ci nigga misel ci lomotif yi dooma tax parce que ñi ne seen kaw la ñu tiim.
Ma ne ko daw leen ngeen jël compte yi. Acca, nañ daw bouger petit plus yi les gars, compte day matal wàcc compte yi yéeg. Acca, ma ne ko da ngeen lamp te doo leen daj. Acca, kon nañ daw choper compte yi les gars.
Dëkk wërngal këpp waa ji may jaaxal du sa rappeur staff ma koy géewal yaa ëpp na 10 at si reen ba seen gem bi di sukkuraat di dee fale ko buur bu mag bi teew jubluwaat si yéen di course ak vitesse yéen ñëpp laay sukki saab di sañu tibal sa fara sa kudd lakk meen da nga foogoon ni buur bi daal ay jumtukaay yu bees bu fàtt loolu li nga dund at yu bees gis naa ne que bunt yaa ngi te ñu solo woon réel a mujj si taatu neen képp ku ne sama tur du qualifié renaa bépp muus bu naan si ñeex munoo gañe concours yàq der bëgg def carrière yu Youssou maa jigéen
DJ wàññi sa loxo, yaa ngi koy gaañ.
Rëbbkatu jaan.
Ma ne ko daw leen ngeen choper compte yi gaaw.
Bi nga tim dugg tubbi ku
Acca, da ngeen di daw bouger petit plus yi, boo leen nekkee si ko da ngeen di partager de 10 à 5 15 personnes. Ma ne ko ak BFA rek ñu dem.
Yéen ñëpp ngi lamb te du ngeen daj.
Du ngeen daj.
Du ngeen daj.
Du ngeen daj.
Di leen faj. Du ngeen daj. Du ngeen daj. Du ngeen daj. Di leen faj. Sa gundang taj. Daw leen ngeen choppé compte yi gaaw. Aca go go DJ X build it right now. Aca gaay nañ daw jël compte yi. Ndeysaan. Oh.
DJ wàññi sa loxo, yaa ngi koy gaañ.
Yoro sa dibi sa poche di nappe, da nga war a tiit sa bopp. Xam nga ma jëmi jamono sa carrière taxaw nga ñëw si bi ma ko révélation ngoon daaw ren fekk naa la si archive yi nga toog gëm nga ni dib dina flop parce que da nga ko si bi ba kon zéro cumbukaay te laa gën a ñeme fëgg dina taay.
Billaay wallaay. Aca jaay doole jarul jaay. Aca ana sama waa ji sapeur. Aca ana Cheikh. Aca Tima rek ñu dem. Maam borom daaru. Aca Fatima. Aca ma ne ko Baasi. Aca yaay booy umu. Aca kon gaay dañ doon soppe compte yi mi gaaw. Aca ak ambiance rek ñu dem. Bilaay door door fayu la. Aca nañ daw bouger petit petit si mi gaaw. Aca on tapote, on partage, on joue le jeu. Maximum de tapotage, maximum de partage. Aca daw leen choper compte mi gaaw. Bilaay tey mu neex. Aca fait bouger les petits plus les gars. Il est 19h14. Ma ne ko fii si kër Befa. Ma ne ko dóor dóor fayu rek. Amul arrêt, day daw rek. Day mbolli mbolli. Ma ne ko day zembare. Bilaay day zembare. Aca daw leen choper compte les gars. Aca fait bouger les petits plus. Ma ne ko jaay doole jarul caay. Bilaay doole jarul caay. Ma ne ko la batante. Sama xarit bi. Yaa wóor. Ma ne ko da ngeen di daw choper compte les gars. Nee naa la fii bouger les petits plus. Aca danga may bouger petit plus rek ñu dem. Ma ne ko compte day matal wàcc ñu yéegal keneen. Ma ne ko live bourse plus animation. Mais dañuy duggaale si compte yi les gars. Aca je vais voir kan moom mooy bouger petit plus yi. Aca compte day matal wàcc compte yéeg. Yéen dinaa ma jël ma jël ma jël ma jël ma daw leen choper compte yi les gars. Voilà les gars, fait bouger les petits plus. Aca compte day matal wàcc compte yéeg. Aca boo leen nekkee ci kaw da ngeen may partager live de 10 à seen 15 amis. Billaay doole jarul jaay. Befa di ma jaay doole nii rek. Befa bàyyi di ma jaay doole waay. Man nee naa la yaa fi ne. Nee naa la xale yëpp dañuy xaar. Yaa fi ne. Mu ne ko dégg nga li si Diop wax. Nee na la wurus uti naa ngalam. Billaay wallaay. Billaay dóor dóor fayu la. Des fois ba ma dóoree duma fayu. Aca ana célibataire yi.
Bour Gueweul yéen a ngi cool.
Ana célibataire yi waa Mbour Géej.
Waa Mbour Géej bu ngeen tàcc waate seen bopp yàlla na leen Serigne Babacar Sy tàcc. Yàlla ngeen am jàmm. Yàlla ngeen bëri xéwal ak wërsëg. Te at bu bees bii ñu jëm, maa ngi ñaan célibataire yi yàlla nañ leen ci indil may bu njëkk. Xoolal lii, jëkkër manqué na nag. Dégg nga li wax amin yëpp.
Compte keneen ah ma naan kan la Abdou Faye naan ma dinaa la wax, dinaa la wax rek. Ma ne ko loolu kenn dong ma ko fay defal Seydi Dia.
Yaa xam li nga bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal, borom daaru.
Amiin waay.
Yow laa tuddee borom benn melo bi. Barki Serigne Touba, loo ragal Yàlla boo ko gis, mais doo ragal dara parce que nit moom boo amee ñaanu yaay rek wàcc na.
Déedéet, déedéet.
Nit ñee xamul Mais man xam naa, gis naa.
Dëgg la de. Dëgg la, waaw, dëgg la de.
Waaw, man xam naa, gis naa. Yaa xam li nga bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal, mu di la jig, sàmm la, sàmm la sa njaboot.
Amiin waay.
Yow sa façon yombul de, yombul de.
Ñoo far.
Dangaa Dangay gaañ sa bopp.
far, ñoo far.
Nga ne man mënuma, waaye Sonko tan foog mu dem. Moo tax bi lig bi wàccee, ma ne leen ñi ko yégaloon dinañ ko yégalaat.
Billaahi, te taalal rek.
Ah, moo aw ma ci xel ñaar. Aw ma ci sax xel ñaar. Borom daal Yàlla defal du pièce yi de. Bi. Amee Yàlla
Amiin waay.
Danga sa njaboot, say yi ma ko ngonda.
Sedd na.
Bàyyi yow moo teg sama micro ma wax ko. Sama doomu TikTok de sama tere wax. Wax dala neexul, mayentewu leen abonné kay waxtaan dama ne tàggatoo wala li may wax borom daaru la, borom daaru. Barki nit la jël, nit la jël, nit la jël ne ko acca demal ci Sonko tam xuusal jàll, ma ne ko xuusal. Ah, kuy jàll ni li ma def yow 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 bébé kan man.
Waa ay ca gaay ba ci 18 sapeur nag yaa fayda. Xaara ba xaara ma abonné ci kële balaa ndax dinaa la rombaat ci live. Xanaa de ma ko fekk rek, sinon ma kul mu xaro. Rek lay
Wàcc.
Ah, affiche nga.
Naa ko di mi ngi ne.
Léegi yow Fatim, an sa affiche?
Bu am suñu yaay yow laa mën a gis.
Eh yow, maa ngi fa am benn xale buy mat fa laa jëm.
Waaw,
Man abonné wu ma ci. Ay yow koy nga wàccee ma rek lay xaar. No, bàyyi ko mu wàccee ma. Waa Cheikh Tidiane dafa
Moom est-ce que jàppul moom li muy miitewu bëri na de, xam naa
Yow bu dee 200 pièces yi xam naa moo la ci.
Ma chérie, ma jàpp.
Dama laa fen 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 fen.
Jour ay cool. Bu yàgg dégg bu yónnee message.
Bilaay bilaay boobu de.
Waaw, dama laa gis.
Raw lu bare la. Beaucoup de courage à vous rek. Ay ca gaay.
Fay jaar.
18 safar, xaw ma 18 safar, xaw ma 18 sapeur. Sama chéri ngay waxal de.
Sa série amul, série amul.
Toll nii yow laa doon xaar nga wàccee ko, boo ko doon wàccee ma lay wàccee. Ah.
Mooy ak bëri.
Waaw, mais boo ko wàccee ma wàccee la.
Dama doon waaja fay de, waaye dama kaa seen rek mën a xaaral.
Léegi man ñëw naa léegi laaj man léegi man.
Ci kanam.
Dafa yàgg, laaj bi dafa yàgg.
Waa Cheikh Tidiane jaar.
Moom daal jaar naa temps daal ne depuis après temps yi dama reprendre, moo tax ma may xaw a raar ko.
Ay dëgg la kay.
Moom mooy loolu damay.
Jàmm bu baax. Ataaya rek ñu daje incha allah.
Waa d'accord.
Yéen laay dégg.
Daaru baax.
Bu nga defee ay cœur rouge laaj bi cœur vert nag laaj mu xool ba muy ëpp.
Yow duma yërëm.
Yaa ngi wàcc yoon bi. Yéegal ba kenn wàcce waat.
Gaay, maa ngi fay dégg ngeen ci kanam. Sàppo nekkal nit waaye damay fay sama live bi nag yow tamit. Foo live jëm moo taale nga ñëw live.